Ku ne xam na ne Cheikh Ibra bi mu ne bërët jóg, tàmbalee ko ca Njarawàqi, wala boog jóge ca Njabi, ba nam seeti ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ca cosaanam. Bi mu ñëwee Ndar, fekk na booba xëy na taalibe yee bëreeguñ, ndax wax nañ ne Maam Mudu Fatma mi nga xam ne Demba Kuna ko meññi ak Ahmadou Rox ak Demba Kuna ak maam Ahmadou Fall Rokhaya bokk lépp. Maam Demba Kuna moo meññi maam Ahmadou Fall Rokhaya. Moom ba Cheikh Ibrahima waaj di dem, waxtaan na ak moom, loolu la mag ñi nettali. Waaye bi nga xamante ni bii maam Cheikh Ibrahima Fall Baay bi Muridina nag dem na Ndar ci tàmbali. Mooy Ndar ña ko fa njëkk a topp, muy 21 ñoo xamante ni bii dañoo jël seen lépp jox ko. Tàmbalee ko ci Cheikh Babacar Lo, sëñ Mën Njaay Ñaay, sëñ Mët Gay Banda, sëñ Mbay Sekk, Cheikh Atoumane, jàmbale ko ci mag ñi nga xamante ni bii ñëpp dañ koo daroon. Muy ca groupe bu njëkk ba. Di 21 yëm njëkk a defar, sëñ Babacar Ndaw samam ca la bokk.
Macha Allah.
Ba nga xam ne Cheikh Ibra jóge na foofu itam, dugg côté Tasineer. Waaw, boo fa foofu sax diggante Tasineer ak Gànjool. Waaye dugg ay Tugg ak Ndaay. Ba nam ñëwee Ndànd Faal, foofu yëpp ay mag toppe ko fa, am na ñu bari nga xam ne dëkk boo ci tudd rek day am ñu fa bàbbeeku ànd ak moom. Am na ñoo xam ne Ndànd lañ muritoo, am na ñoo xam ne Gànjool lañ muritoo. Ni la Cheikh Ibra toppe di dox di dox ba dugg nag Bawol gi yëpp, wër Bawol. Dama bëgg nag dëkk yi Cheikh Ibra sancoon ak mag ñi fa tarbiya, dañ ciy tànn benn dëkk tey. Du ma ne sax xëy na tey dañ cee yem, waaye suñ bëggee waxtaane mag ñi, dañuy jël benn dëkk joxe ci exemple nga xam ne mënees na koo waxtaanee. Te boo doon wër dëkk yépp di tudd dëkk yi Cheikh Ibra Fall dëkkoon, gébbu moom du des gannaaw.
Dëgg la.
Ndax gébbu kat daara la joo xam ne Cheikh Ibra ko sancoon. Wax nañ ne daraa gor Tuubaa guddi jot mu dem gër gébbu. Daaru Muhit la ko Cheikh Ibra tudde woon. Ma fas yéene nag tey nag nu fas yéenee waxtaane mag ñi Cheikh Ibra yar. Waaye nañ tàmbalee gébbu gi nga xam ne nag Cheikh Ibra taxaw na fa téen na xee xee doom, kaw gi nangu na, suuf gi nangu na.
Macha Allah, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamour ci tijjite bu am solo bi nga xam ne maanaam ubbi nga bunt yëpp fi ne nii ngir ñu mën a waxtaane dëgg-dëgg Cheikh Ibra. Waaye ko wax dëgg-dëgg Cheikh Ibra, wax mag ñi. Waaye ku wax mag ñi it, wax dëkk bi nga xam ne fa lañ làqi ngërëmal Yàlla. Muy dëkk boobu nga tudd, muy gébbu. May wax ne gébbu jamono ji doy na sëkk ñëpp taxaw ci rek ngir di ko waxtaane. Ngir lan? Mooy Cheikh Ibra dafaa wane baatinam, waaye Cheikh Ibra dafaa wane dooleem. Sañ-sañu mag ña tamit dafaa feeñ. Ndax ni nga ko waxee, sëriñ bi Cheikh Ibra bi muy gor Daaru Salaam, waaye di gor Touba, wax nañ ne guddi gu jot mu daan dem gébbu di ko gor. Lu jiitu loolu sax, bi Sëriñ Touba di nekk Daaru Salaam, Cheikh Ibra da daan yanu sendalu xaar, jóge Mbàkke Kajoor di jaar noone boori gébbu. Wax ne su masaana jaar day dox ba yàgg, waaye da daan romb genn loora goo xam ne maanaam ak béb la woon, béb gu ndaw. Nee na boobu béb gu ndaw la. Wax ne bis da koo romb, dox dox munta jàll. Nee na mu yenn sendalu xaal gi, dem ca béb ga, sukk fa xool ko. Nee na bi mu ñëwaatee, bi mu nee ca sendali xaal gi dafa jug. Nee na mu wuti kër borom Tuubaa Daaru Salaam. Keroog bi muy waxtaan ak sëriñ ba di ko junju, waaye nag booba Cheikh Ibra kon daana fa dem, daan ñëwaat, ndax waaye ne bu masaana gor fii, bu guddee mu dem fa laal fa dara. Waaye boobu taxut Cheikh Ibra dëgg-dëgg it mu sanc ko, waaye boobu ma nga tàmbali gor ba.
Da koo jàppalu.
Da koo jàppalu. Ndax nee na mag ñu bari doon nañ ko wër.
Waaw.
Waaye nag man la ko sama borom jagleel. Loolu it xam naa du da nga ñëw sax ci lu ci mel ni dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër, muy Daaru Moxteeg Tuubaak dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër, nga xam ne ñoo ko serkal.
Waaw, am ñoo xam ne Cheikh Ibra nee na dëkkandoo lañ ci moom.
Ay dëkkandoo lañ.
Waaw kay.
Ñu dëkk ko, wër ko foofu ci gébb.
Mën ngaa tudd Sam-Sam, sëñ ma Babou Guèye.
Sëñ ma Babou Guèye.
Madina Touré, sëñ Mor Fatou.
Sëñ Mor Fatou Touré.
Waaw, ñooñu ñoo ko wër.
Waaw, Daaru Moxti, Maam Thierno.
Waaw, ma ngoog.
Waaw, Njaareem féete ko nii Touba. Bis nag bi nga xamee ne Cheikh Ibra mi ngi Njaareem, li nag Baye Cheikh Dieng moo ma ko nettali.
Waaw.
Doomi Baye Alla Dieng la. Nee na sama baay ci mag ñi nekkoon nag fii ci daara ji ci Cheikh Ibra Fall ci gébb fa la bokk, fa la muritoo. Nee na bis Cheikh Ibra daa xëy ci Njaareem waxtu coorool, waxtu tàkkusaan. Daañ daa doom ana ma Fall. Nee na Baye ma Fall ku ma ñoom la, ndax Baye Cheikh Dieng mi nee na ma waajuram ak Baye ma Fall ñoo bokk, kon nijaayam la. Nee na ma lii ma lay wax nag sama nijaay moo ma ko nettali.
Waaw, mooy Baye ma Fall.
Mooy Baye ma Fall ku ma ñoom rek. Bàyyi woon na fi doom ju góor wax ne dafa teel a làqu bi muy am ci 20 at ak lu teg. Baye Cheikh sax nee na ma doomam jooju moo ko xamal alxuraan, lu ci ëpp ci la mu xam moo ko jàngal. Muy doomee Baye ma Fall jooju. Nee na maam Cheikh daa xëy daañ ne wol leen ma ma Fall.
Nee na Baye Ma Fall ñëw nuyu Cheikh Ibra Fall, mu ne ko ah Ma Fall, mu ne ko Fall, mu ne ko ren kat damaa bëgg ngeen dem naweti. Foofee ma leen di yabal nag, na ngeen xam ne am murid du fa dëkk. Nee na Baye Ma Fall ne ko ah Fall, ñun dey ba ñuy bàyyi suñ kër ndey ak suñ kër bàyyi ñëw topp la, loo joxe ñu dagg ko, bëgg a doon murid a tax ñu topp la. Mu ne ko ah Ma Fall, déggoo leen wax de, damaa wax ne foofu ku fa dëkk wees nga murid. Nee na Cheikh Ibra Fall daal dugg ci biir Baye Ma Fall, daal di yuuxu, daal di xaacu. Dañ ne moom xamut fere yi, waaye moom guddi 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 moom day fanaane moom.
Day fanaan di gébb.
Day fanaan te Cheikh Ibra Fall dañ leen bu ngeen xëyee ngeen dem. Nee na ñu ko téye muy buur, ñu di ko téye muy buur, ñu di ko téye muy buur ba yàgg. Nee na maam Cheikh ne waa tëll ci kees, daañ laa doom kii yuuxu xanaa Ma Fall la. Ñu ne ko waaw, moom day ba nga waxee sa wax jooju ba léegi daal doonatul nit. Nee na dafa xaacu, nee na day fanaan. Mu ne ah doom, ba leen ko mu dem. Ma Fall xamoon naa ne su déggee sama wax dootul doon nit, ba leen ko mu dem. Baye Ma Fall nee na ñu bàyyi ko, nee na mu toppal bi. Waaye nag xamut dëgg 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 bi.
Waaw, fan la.
Fan la. Waaye moom wuti na ko rek. Keroog ba mu ñëwee juste dafa agsi ci béb ga.
Béb ga.
Béb ga Cheikh Ibra Fall jàpp la woon. Baye Ma Fall nee na may xool béb gi, nee na béb gi neex ma lool. Nee na ma def fa lu mel ni jànku pël.
Waaw.
Nee na keroog fa laa fanaan ca guddi ga. Waaye Baye Ma Fall nee na keroog guddi gi luy xaj, maanaam lépp lu nekk ci àll bi, maanaam luy yëngu rek. Nee na keroog daw na wut si ma, waaye mënut agsi ci man.
Waaw.
Muy bukki yeeg gaynde yeeg, nee na keroog lu nekk wut si na ma, waaye nee na mënut agsi keroog ci man. Nee na ma fanaan fa nag ba guddi, nee na ma dox jëm yoonu Daaru Rahim.
Waaw, Daaru Rahim.
Daaru Rahim. Nee na keroog ba ñu agsee Daaru Rahim fa laa tasanteeg mag ñi.
Ndeysaan.
Su ma juumul 23 lañ.
Ak ñett.
Keroog ñoo tasanteeg moom foofa. Wax nañ ne keroog Daaru Rahim fa la njëkk a nawet. Bañ nawetee nekk fa, lañ fa doon dajale, ñu ne nañ ko yóbbul Cheikh Ibra Fall. Keroog bañ ko àggalee yóbbul ko Cheikh Ibra, maam Cheikh laaj leen fu ngeen nawet. Nee na ñu wax ko, mu ne mu laaj leen dëkk ba nu mu demee njakare ma jëy. Nee na ñu wax ko, mu ne nu mu demee, nee na ñu mu ne ah doom des na de.
Des na waaw, ndeysaan.
De yëgagu leen barab ba de. Daañ na nag damaa bëgg bu ngeen àggee ngeen dox lu tolloog 4 kilomètres. Danaa ànd ak Mout Fall Mbenda seet si leen.
Waaw, doomam.
Waaw, Mout Fall Mbenda.
Waaw, moom la la àndal.
Waaw, moo daan àndal. Daan ko dawla oto ba. Daan ca boole naa la jalaala. Naa la jamaala mi man taala rabbi samaa yi.
Ndeysaan ci.
Waxañ ne keroog bi nga xamee ne mag ñi dox nañ kon baag si gébb rek nag ñu taxaw di xaar Cheikh Ibra. Keroog bi maam si accès danaa doom fii mooy barab bi. Keroog maam Cheikh ne dafa tibb suuf si dal koy téye, daañu laa doom suuf su neex a jaamoo Yàlla ngi nii.
Waaw ci.
Suuf su neex a liggéeyale Sëñ Bàmba ngi nii. Doom kaw gi nangu na, suuf gi nangu na.
Suuf gi nangu na ci.
Daañu nag doom suuf sii day nangul gim nangul liggéeyal Yàlla. Ñetti dog la woon waaye dañoo wuute. Muy gànnaar, Saalum ak Bawal. Wa ca gànnaar suuf ga nangu na waaye kaw ga nanguwul. Wa ca Saalum kaw ga nangu na waaye suuf gi nangu na. Waaye doom fii nag doom kaw gi nangu na, suuf gi nangu na.
Ci torkal la.
Waaw, xam nga gànnaar dafa taw.
Waaw, dafa taw.
Waaw.
Ci.
Maam Cheikh wax leen loolu nag ñu tàmbali liggéey bi.
Ci.
Tàmbali gor bi. Gor bi sax su ma juumut li nga xamante ni moom la ma ci bàyyi Cheikh Dieng nettali. Ci 21 yi. Ci 23 yi nga gor.
Waaw.
Ci njiitu
Bala ngaa jàll ñoo ngi nuyu bu baax sëñ Cheikh Fall Mbor te di ko siyaar.
Bàyyi sëñ Cheikh Fall.
Di ñaan Yàlla sama borom bàyyi ko fi mu yàgg fi Di ñaan Yàlla ci barke bi gébb ak la fa Cheikh Ibra liggéey.
amiin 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 amiin. Amiin amiin.
Yàlla na fi Yàlla yàggal Serigne Cheikh Fall Mbor. Bi nga tàmbalee ba tey nag.
Macha Allah.
Xel maa ngi ci jëmm waaw, moo ko fa nekkal.
sëñ Bada mi nga xam ne dafay taxawal Macha Allah.
Xam nga gébb moom Cheikh Ibra ko féetale woon sëñ Tubarkalla.
moo ko féetale woon, macha Allah. Macha Allah.
Seydina Aliou.
Waaw.
Borom man mii maay Aliou mu njëkk ma.
Waaw.
Baye Mbaye kenn xandee ma ko wax de.
Waaw, wallaay ndeysaan. Seydina Aliou Fall Mbor
Mbàkke la ko waxee de. Koro Baye Mbaye nee na ma booba sëñ Aliou ak Baye Mbaye Diop Sanaara ànd. Baye Mbaye kenn ma ko nettali, doxal doxal danañ ci dikk waaw.
Waaw, xam nga Baye Ma Fall gannaaw moo jiite gébb moom, ndax moo fa njëkk a dem.
Moo doon jëwriñ ja.
Moo doon jëwriñ ja.
Waaw.
Moom moo jiite keroog gor ba. Baye Modou Mbeng Lasta.
Waaw, Laska, waaw, daare Laska.
Baye Aliou Diop Laska.
Waaw.
Maam Abdoulaye Guèye, Maam Madiara Guèye, Maam Mor Ndiaye, Baye Makhoudia Souare, Baye Isma Joxaane, Maam Njambe Joxaane, Baye Ousmane Ngom, Baye Moudou Fatma, Baye Aliou Faye, Baye Abdoulaye Guèye, Maam Moussa Ndoye, Maam Mor Ndoye, Baye Moustapha Ka, Baye Abdoulaye Silla, Baye Mor Faye, Baye Ibrahima Thiaw, maam sëñ Maam Mor Thiaw, Baye Aliou Thiaw ak Baye Cheikh Ka, ñii ñoo gor gépp, muy 23 ca gor bu njëkk ba.
Est-ce que waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi kontaan ndax seen maam. Seen maam ngi ci jotaay bi.
Ñi ngi ci jotaay bi, ndax ñoom ci ndigalu Cheikh Ibra Fall ñoom ñoo yeesal keroog gor ba.
Ñoo yeesal keroog gor ba, mooy gor bu njëkk ba.
Muy gor bu njëkk ba. Ñu sanc daara yi nag, Baye Ma Fall jiite daara ji, ndax wax ne boobu Baye Ma Fall moo jiite daara ji. Ci daaraam nag ci la ñuy sempee góor yàlla yi, maanaam jëwriñ yi di teg.
Di teg, aha, di waaw, di leen samp.
Waaw. Baye Ma Fall kuma ñoom re jiite daara yi gébbu ji.
Waaw.
Baye Mor Mbeng Lassa jiite daaray Laska.
Laska, waaw.
Baye Cheikh Ñang jiite daaray Kawsara, muy wann waaw.
Muy wann waaw, waaw.
Góor gu ñuy wax Baye Mor Dieng, Baye góor gu ñuy wax Baye ci ñi moo jiite woon daaray Baxdaas.
Amoon na Baye Mour Bey.
Baye Mour bi moom moo yoroon Baye Mour Bey. Yoraale Baye Daouda Gueye Baxdaas. Moom biñ ko yeewee mu dem ca Cheikh Ibra Fall. Ca la Baye Daouda Gueye Baxdaas jiite daara ja. Waaye lu jiitu moom, moom moo fa nekkoon.
Baye Saliou Ndiaye Ndengaleer nekk Touba Fall.
Baye Saliou Ndiaye Ndengaleer nekk Touba Fall.
Waaw.
Waaw, kon doy na sëkk rek kon ñu ne Baye Modou Gueye Sine.
Waaw, Baye Modou Gueye Sine, waaw.
Baye Modou Gueye Sine.
Waaw, moo yoroon kon Baye Daouda Gueye Baxdaas.
Moo yoroon Baye Daouda Gueye Baxdaas ak Baye Mour Bey ci daara ji, ci daara Baxdaas Keroog ba fa Cheikh Ibra Fall ñëwee, lam ca wax sax xam naa ca kanam dana ci
ji. Baxdaas, waaw. Da nga ci dëkk ca kanam ak dégg ba.
Ak dégg ba.
Tubaarkalla.
Mag ñi nekk fa di liggéeyal yàlla. Ba yàgg Baye Cheikh Ibra Fall yeewi Baye Modou Gueye Las, Baye Modou Gueye Sine moomu. Ak Baye Cheikh Ñang. Ñu ñëw fële ca Njaarim nekk ak Cheikh Ibra.
Waaw, bëkk néegam la woon.
Nekkoon bëkk néegam, ndax bi Cheikh Ibra di fi bàyyi ko sax ne ci kanam la fi bàyyi ko.
Waaw.
Moom mooy Baye
ne kay ci pooju Baye Cheikh Ñang nii. Ci la saam Cheikh demee.
Ay, ci la demee.
Ak sëñ Bassirou Mbacke.
Ak sëñ Bassirou Mbacke.
Ndax loolu kat sëñ Moussa Nawel moo ma ne. Baye muy xuj, Baye mu xujja gajaga moo ko ne ko roog maag sëñ Bassirou ànd.
Waaw.
Góor gi ma xujja gajaga.
Waaw, waxañ ne sax keroog waxañ ne Baye Cheikh Tall Galaw mi ngi ci kër gi jàkkaarloog fi Cheikh Ibra Fall nekk ci wana wi. Mag ñi nekk gébbu nag dafa liggéeyal yàlla. Léegi sëñ Mamour, gébbu lan moo taxoon ñu sanc ko?
Waaw, lan moo taxoon Gébbu, waaw.
ñu sanc ko? Déglu nga la Cheikh Ibra Fall njëkk a wax. Dëkk bu neex a liggéeyal si sëñ Bamba ngi nii.
Waaw.
Kon liggéeyal si sëñ Bamba moo taxoon Cheikh Ibra Fall sanc ko. Waaw, lu ma masaana ñoree ñu dajal indil si borom Touba. Maam Cheikh nag daan jaabante. Yenn saa yi bu nekkee njaarim day ñëw seet si daara ji, xool nuñ def ak nuñ toogee, bu paree mu delluwaat njaarim. Waxañ ne bi Cheikh Ibra day na seet si ci daara ji, waa keroog ci pénc mi keroog la Cheikh Ibra toog. Nee na bi muy waxtaan ak mbooloo mi ba yàgg ku ñuy wax Soxna Mati Camara.
Waaw.
Toog ci wetu Cheikh Ibra Fall ne sunu ndey ñëw na, sunu baay ñëw na. Sunu ndey ñëw na, sunu baay ñëw na. Maam Cheikh di wax ak ñoom ba yàgg mu ne ah doom diglu leen, ah doom loo wax? Ma ne ko dama ne sunu ndey ñëw na, sunu baay ñëw. Mu ne ah doom wax na dëgg de, déggal lool rek. Ah doom wax na dëgg de, keroog ngeen ni xam ne mën naa leen ndey, mën naa leen bàyyi, yéen ñëpp ngeen faatoo ndowoon, ñu sangandoo leen, denc leen. Ah doom kuñ ne jay ci biir bàmmeel mu ne Ibra Fall maay nangu, su boobaa da ngeen xam ne mën naa leen ndey, mën naa leen bàyyi.
Cey.
Foofu ci gébb moom la xewe woon.
Ci yàlla.
Maam Cheikh bi seet na leen, gis mag ñi nekk ci déeg bi.
Waaw.
Di roote li ñuy togge, waaye li ñuy sangoo, waaye li ñuy sangi jur gi. Maam Cheikh ñëw di xool déeg bi, ne ah doom lii yéeme na de, ah doom fu ngeen naana, ñu ne ko ci déeg bi. Doom fu ngeen liggéeyal sëñ Bamba, ñu ne ko ci déeg bi. Mu ne ah doom déggal loolu rek. Doom seen déeg bii de ngeen ñi root di ci naan, di ci sangu, di ci liggéeyal sëñ Bamba, doom ak jur dana ci romb naan ci. Jur googu dem ci dëkk, nee na ñu ratt soow ma wala ñu defar ko ñu lekk ca ndawal la, doom ëllëg yomal xiyam da ngeen gis koo xam ne dana texe doom te defal dara Sëñ Tuubaa lu dul seen déeg bii ngeen di liggéeyal Sëñ Bamba, ci la romb rek doom naan ci, wala jur googu ñu tong-tong ca mu lekk ca ndawal la.
Nga xam ne lekk ca ndawal ga rek wala nga naan ca soow ma rek te jur ga laaloon dégg ba.
Te jur ga laaloon dégg ba rek.
Ne ak texe la cay jural.
Ak texe la cay jural mooy waq di xawaa i jël lazina daamu.
Waaw.
Fii xidmati wahab lahu maaraamu. Maam Cheikh daa dégg bayiti borom Tuubaa. Boo déggee si wax ju maam lu bëree baree bare ñuy faral di leeral ne da ngay dégg Cheikh Ibra sax day wax wolof yoo xam ne da ngay dem ci hadis yi fekk ko fa, dem ci téere yi fekk ko fa. Ndax damay wax ne Cheikh Ibra bu ñu amoon ndimbal ñun jamono ji ñëpp dañuy dem wut Cheikh Ibra Fall di gëstu ay waxam ak mbindam, ndax soo ñeewoon na ko. Ndax yéen ñi yéen a ngi ci liggéey liggéey bu am solo.
Ndax yàlla.
Ndax réew ya tey ku fa toog Di jariñu ci Cheikh Ibra Fall te newoo fii, loolu bu koy sant war na leen koy sant. Lu tax mooy yéen a tax mu mën a comprendre Cheikh Ibra Fall.
Waaw, sëñ Alioune Badara Amérique moom fi ne ma ngi fay def lu rëy.
Ma ngi fay liggéey liggéey bu am solo.
Waaw, mboolem day fu Sëñ Tuubaa am dara ci 50 pays yeeg lu ko wër, ma ngi koy topp fi ne.
Di ko wër.
Waaw, di ko wër.
Di yaatal njàngalem sëriñ.
Cincinnati église bu mag.
Macha Allah.
Lañ jëndal Sëñ Tuubaa. Église boo xam ne bokk na ci église yi fa gën a rëy.
Macha Allah.
Ñu def ko kër Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Foo xam ne dañ fa daan jaamuy xërëm, dafa jaamu leneen. Tey jii Sëñ Tuubaa ko moom.
Macha Allah.
Foofa ci Cincinnati. Ñu ngi ziar bu baax jëwriñ yi ak ñoom Pape Gora Samb. Sëñ Alioune Badara liggéey na ci liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Gis fan yi ci télévision.
Macha Allah.
Ay ci bismillah, doxal.
Tubaarkàlla, macha Allah. Kon loolu dafa am solo. Muy waxi Cheikh Ibra daa mat jamono ji di jàngale, di waxtaane pour ki nga xam ne xamul dara dana mën a comprendre Cheikh Ibra, ki xam dara dana mën a comprendre Cheikh Ibra, ki nga xam ne ay téere képp ko ñor, loo ko wax rek bu ko diggee rek day daw gaaw dem ci téere di ko fa xooli ji, boo fa gisul weddi la, kooku day mën a comprendre Cheikh Ibra.
Waaw.
Ndax keroog Cheikh Ibra ba mu fekkee kay jàpp, mu ne ko ah doom, mën a jàpp baax na, waaye nag doom raxas xol bi.
Waaw, fa mat a sellal doom ndox Tubaarkàlla.
ndox yëggu fa.
Magi gébbu yi damaa gis ne Baye Cheikh dafa mel ne Cheikh Ibra da leen a garanté woon, daa mel ne bu ñu xàccee daal Cheikh Ibra ay dóor.
Waaw, xam nga Cheikh Ibra da leen ne lépp lu ngeen di wax nay doon lu ngeen bëgg, ndax làq ngeen ngërëmal Yàlla loo xam ne lu ngeen xaacu ma fekk si leen ci. Baye Cheikh Dieng nee na ma dañoo toog ca njaarim, baayam moo ko nettali, muy Baye Alla Dieng, te moom daa bokkoon it ca mag ñooñu nga xam ne keroog ba Cheikh Ibra Fall di yónnee ji ca liggéey boobu noonu yi may wax da caa bokkoon moom. Nee na dañoo toog ca njaareem, maam Cheikh génn daañu damaa bëgg ngeen jëri jël ma ay say gi tax ndooka.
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 Waaw.
Say yooyu nag def naa ci loo xam ne képp ku ca dem boo ñëwee, bu fekkutoon ngay biddiw danaa la def ngay biddiw. Bu fekkoon ngay biddiw danaa la def ngay weer. Bu doonoon ngay weer danaa la def ngay jant. Bu doonoon ngay jant danaa la def ngay njëndi. Ne nee na mag ñi keroog daal di fax njëndi. Nee na keroog mag ñi daal di fax daal di wuti ndooka. Baye Cheikh nee na ma keroog nee na baayam bu daan dox, nee na fu mu Cheikh Ibra Fall masaana yónnee, nee na moom baayam moom buy dox nee na du solo dàll moom ak lu mu sori sori, nee na dañ daan gis tàngoor wi sax moom day mel ni ku soli dàll moom. Nee na keroog waxtu tàkkusaan la mag ñi di daane say yi. Biñ ko daanee maam Cheikh ne ah doom ka gannaaw def ngeen la ma wax, kon la ma leen waxoon def naa ko.
Loola.
Kon mag ñëpp kon dara lañ.
Loolu sañ-sañ la tudd.
Sañ-sañ la.
Waaw, ku ñaan ñàkk nag.
Boo jëndee am.
Boo jëndee am rek.
Kon loolu dafa feeñ ci ñi nga xam ne dañ doon tarbiyu Cheikh Ibra Fall, mu defal leen nag lu ne gàññi ak doole. Ndax foofu ca gébbu Baye Cheikh Dieng nettal naa fa ne ma du ma ne la kenn man maa ko fekke. Magi gébbu yi fii lañ daan toog, nee na ma ca keppaar gi lañ daan toog. Boo demee ca péncum gébbu ba boo xoolee daa ngi gis garab gu mag Gu féete ne kër Baye Cheikh Bey.
gis naa ko. Gis naa ko.
Nee na foofu lañ daan toog di waxtaan ñoom mag ñi. Baye Cheikh nee na ma toog, nee na am génn góor gu dëkk gébbu, waaye dafa ngoro ji woon, dafa jamaale ji woon, ñu jam ko.
Waaw, ñu jam ko, waaw.
Nee na mu yor ab saaga, nee na romb leen. Nee na mag ñi ne ko waaye yow doo ñu nuyu, ngay mel ni ku doon jamaale ñu jam la nii. Nee nañ mooy leen ah wax ngeen dëgg kat, yéen dafa mel ni ay jinn ngeen nag, ndax damaa jamaale ji woon soxna si, damaa dem ba di ko bëgg a takk, ñu nangu ko may ko keneen. Mag ñi ñoo ne ko jëlal jëlal guro nga jox ñu ko léegi ñu may la soxna si.
Waaw waaw.
Nee na mooy leen waaw kooku may na mooy leen demal jëndi guro jox ñu ñu may ko soxna. Nee na keroog 40 la génne. Baye Cheikh nee na keroog maa jëndi guro ga. Keroog bi ma ñëwee nee na mag ñi dañ koo xar tasaare joxe. Dañ ne ko may nañ la ko, jugal dem.
Déggal loolu, loolu la sama daa def Baye Cheikh Ndaw moom lañ ko dippee.
Waaw.
Baye Cheikh moo tax ñu koy wooyee laylan.
Macha Allah.
Takk ma ci laylan ji, jël ma ci laylan ji, booy laylan may xur bi. Sëñ Moussa Nawel mu sëñ Moussa Bassirou, ñi ngi ñaan sama borom yàggal ko fi. Saa bu ma gisee rek loolu la may tooñ, takk ma ci laylan ji, jël ma ci laylan ji. Ma ne ko waaw, loolu da démb la woon. Moom lañ ko dippee. Moom daana taxaw na fukki alxayri ngi nii. Baye Cheikh Ndaw ku am 20 teggi benn.
Ku am teggi Macha Allah.
Loolu la xam nga mag ñi. Mooy li may wax rek, ku ñaan ñàkk daal soo jëndee am. Man tey nag dañoo ñëw ci gébbu, waaye bu ëllëgee danañ egsi. Waaye mag ñi ñu fas yéene waxtaanee, dañoo bëgg a tàmbalee ci wuur boo xam ne ñu ci bari gébbu leen Waaw kay, te gébbu ci daara yi cosaan yi la bokk.
Gébbu leen Cheikh Ibra defaree.
Ndax nee naa la am na ñoo ne sax 3 fan la ko Tuubaa mage de.
Waaw.
Am na ñu wax loolu.
Maanaam Baye Cheikh Dieng nee na ma.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall moo ne baayam.
Waaw.
Gébbu Fall lañ denc bàttinu Tuubaa.
Déggal loolu. Waaw.
Nee na moom loolu nee na baayam nee na moo ne Cheikh Ibra ko.
Ah kay, waaw. Léegi rek su ko defee, moo tax mu bëggoon nag ñu tàbbi si ak leen ak gébbu. Maanaam wax naa la léegi, junj naa la ne la magi gébbu yi dafay mel ne buñ xàccee Cheikh Ibra dóor. Ndax biñ gënee doon gone rek, am na ci ñoo xam ne ñaar ñoo xam ne dañuy dox ba romb aw nag. Nag wu ëmb. Mag ñee ma ko wax de.
Kenn ki nag góor la nag wi ëmb, ka ci des na jigéen, te booba ay donga lañ ne ci daara ji. Nag wa wasin seex ñaar. Biñ dikkee Seex Ibra naa bàyyi leen werante doom, sàmm boobu may ngeen ko yëkk, wenn nag képp la naroon a am. Xam nga kon nee naa la bu ñu xàccee Seex Ibra dóor.
Cheikh Ibrahima dóor.
Waaw.
Li tax mooy da leen ne lépp lu ngeen di wax nay lu ngeen bëgg rek. Xam nga bis maa ngi koy nettali kaw ne dafa am ñaari taalibey Cheikh Ibra Fall, ndax mag ñi ñoom it bokkuñu suñ jamono ji.
Déedéet.
Ñoom dañuy liggéey ba pare di natt seen bopp ba xam liñ liggéey Yàlla nangu na ko, nangu na ko mu déet.
Waaw.
Ne na ñaar ñi dañuy dox ci àll bi ba yàgg ñu ne ñun daal nañ xool ba xam liñ liggéeyal Cheikh Ibra Fall Yàlla nangu na ko. Nee na mu ne ko nu ñuy def? Mu ne ko dañuy takk suñuy bët ci guddi gi de, daw dugg àll bi. Bu ñu waree àll bi daw, nañ tasewaat fii nag. Bu ñu dig jamee wala xaaxaam wala ñu faqasalu wala ñu mbëkk garab, nañ tekkiwaat dem laxasaayu jiwaat, xam ne ñun liñ liggéey Yàlla nangu ci dara. Nee na ñu ne ayca, nee na ñu takk seeni bët, nee na ku nekk daw jaar ne kenn jaar ne, nee na ñuy daw nen ci biir àll bi. Nee na ñuy wër àll bi, nee na ñuy wër àll bi, nee na ñuy wër àll bi ba wut si waat fi ñu taxawoon. Nee na ku nekk tekki ne loola dal, mu ne ko ah man de wax dëgg Yàlla dig jëm ma xaaxaam jëm ma te mbëkkuma dara. Mu ne ko may noonu. Keroog bi ñu xëyee ñëw nuyu maam Cheikh, maam Cheikh dana leen xaa doom mag ma toog ngeen koy yëkkati ci guddi gi muy déjjatee garab di randalee xaaxaam.
Cey loola.
Ndakate boobu ñoo ngi daw waaye Cheikh Ibrahima ngi randale xaaxaam yi ñoom. Li tax mooy day ne lu ngeen di wax nay lu ngeen bëgg, ndax maa gën a gaaw melax te du ma wuute.
Du ma wuute, waaw, mu ngoog de.
Kon gébb googu moom Cheikh Ibra dafaa wane lu baree baree bare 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 ci biir daara ji, maanaam ci gébbu Baye Seex Kan, Baye Seex Kan.
Waaw, ndeysaan.
Nettal na ma ci ne ma.
Góor Yàlla la.
Góor Yàlla la moom Baye Seex Kan moom. Nettal na ma ne ma gébbu baayam ne na Xuru Mbàkke la ñuy dajalee dossiers yi góor Yàlla yi daal.
Waaw.
Waaye ñu ne gébbu Faal la ñuy fale moom.
Ahadi.
Waaw. Moo tax Baye Cheikh Kan nee na ma yenn saa yi ma toog ak ñu naan ko góor Yàlla, ma ne ko ndax dem nga gébb? Mu ne ma déedéet, mu ne ma doo góor Yàlla.
Ahadi.
Waaw.
Maa ngi siyaar baax si Aline Thioune.
Ndeysaan.
Moom na xam naa xol baa ngi sedd.
Macha Allah.
Moom fi ne jotaay bi sax tey daanaka moom lañ ko defal.
Macha Allah.
Jotaay bi jotaay ba Ndax dafa bëgg gébbu ci xolam ba ma xam ko moom.
Alhamdulillah. Gébb, waaw.
Saa bu toogee danaa waa gébbu sëñ Mamour kañ lañ fay dem bokk.
Xam nga.
Ak Baye ba sunu Baye Talla Gueye nee na ma teg sama tànk Touba tee ba dem
ba dem gébbu, ndeysaan. Xam nga Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne fanaan ñetti fan yi gébbu, nee na loolu lu ko waaye jare jënde jar na ko.
Ñetti fan yi gébbu.
Waaw, ni ñu waxee ne sàkku xam-xam jar na sol dalli weñ ba mu toj ngir sàkku ji ko, waaye maam Cheikh nee na fanaan ñetti fan yi gébbu, nee na jar na daw di ko di daw ba tànk yooyu noonu xar ngir fanaan ji gébbu ñetti fan yi rek.
Waaw, man ndax xam nga maa ngi fàttali maam Thierno Sall. Dooguma la nag, damay kàndang. Waaw, Dama bëgg nga dallu tuuti.
Macha Allah.
Damay kàndang. Maam Thierno Sall, Baye Mahamadoon Touré moo ma nettali booba ñi ngi toog di waxtaan noonu. Mu ne ma fii ci koñu barabu sëñ Saliou bii, maanaam mu ne ma fa la mujj a dajeeg Baye Thierno Sall. Baye Thierno nag comme ci armée li daa faral di féete. Su masaana màggal Tuuba lépp ci armée la ko daa, lu ci ëpp sax barabu sëñ Assane Fall la daa féete. Sëñ Jiiri Thiam ma nga ci Amérique. Ku baax. Yàlla na ko fi sama borom yàggal, taalibe sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar la. Nee na ma man soo masaan di màggal si maam Thierno rek laa daan nekkal.
Ndeysaan.
Doo ma dem fenn, ci maam Thierno lay màggale.
Dëgg la.
Maam Thierno Sall nag, bi muy waaj di dem, daa yor ay bagages am rek génn. Baye Thierno, Baye dan nee na ma fii laa dajeeg moom ci koñu barabu sëñ Saliou. Na ko waa Baye Thierno foo jëm? Mu ne ma damay deeyi.
Ci.
Ma ne ko ah fan? Mu ne ma damay deeyi. Ma ne ko fooy dee? Mu ne ma gébbu. Mais booba tam xarit la ñuy waajal. Mu ne ma cere tam xarit ji du ma cereer. Ma ne ko Baye Thierno mbaa da ngay bañ cere? Mu ne ma déedéet doom, damay deeyi. Mu ne ko ah doo dee Tuubaa? Mu ne ma déedéet. Mais ma ne ko lu tax? Mu ne ma dee ñu taxañ taxañee ma denc ma ci saa si fàtte ma la du def. Mu ne ko waa Baye Thierno yow loo bëgg kon? Mais Baye Thierno na ma damay dem ba gébbu ga ma doon ñaqale Cheikh Ibra, ma faatoo fa. Su ma fa faatoo, suñ ma fa yenoo jëm seeg man Touba, malaaka yi di ma bàkk ba waa armeel yëpp xam ne Thierno Sall ngi ñëw. Daal dem jëm gébbu. Ba mu demee ba mu faatoo, loora googu ca pénc ma nga xam ne léegi daanaka dem na ba ku def gis bant ya ak jeexital ya. Te loora ga it mag ñee dox ba mu yàgg rek ci jaayante gi ñu daan jaayante Cheikh Ibra, wax nga ko léegi. Ñu for ak bant ak mat ñëw daal di koy samp. Loo xam ne dañuy wër lii moom bàyyi naa jéem ndax matt gu dee gu wow la.
Baye Ablaye Fall Khady Ndour.
Ma ngoog Baye Ablaye Fall Khady Ndour ak ñoom ñu daal na nag nañ jaayante. Su fekkee ne suñ liggéey bi Cheikh Ibra nangu na ko, na bant bi jebbi. Su ko nangu ba mu jebbi, bant ba mujj doon loora, ko faatu gébbu fa lañ lay fanaanal. Maam Thierno Sall mii ma lay wax, keroog fa lañ ko fanaanal.
Macha Allah.
Door ko indi Touba.
Dëgg la.
Baye Jili Thiam nag daf maa nettali na ma, xam naa dina mi ngi ñuy seetaan.
Macha Allah.
Ma nga ci Amérique, ku baax.
Nee na ma dafa am bis Baye Thierno Sall na ma dama bëggoon nga jox ma sa yére, ndax dama bëgg bala may faatu ma am yow sa mbubb. Nee na waaye mu teg na ma waaye ren laay faatu nag. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Nee ma yónnee ko yére ndeysaan. Nee na bis nag am ko faatoo fii ci Ndakaaru ñu di ko yóbbu Touba. Mais maa ngi naan ci biir oto bi danaa leen bu nee ma woon leen koo xam ne Cheikh Ibra ko yar.
Ndeysaan, dëgg la.
Ci armeel lay ne maam Thierno Sall la tudd, ku doy waar la. Mais waaye biñu egsee bañ taxaw ki ma ki ñu indi. Mais fi ma toog di wér daal, falaam ko ma fekk na yow ko sa góor ga nga daan fekk si fii. Ma ne ko waaw. Mu ne ma te dëkk Gébbu. Ma ne ko ah, maam Thierno Sall. Mu ne moo faatoo Gébbu, moom lañ indi nee ma ñu ngi koy waajal. Ñii ñi ma toogal na ma ah, xanaa du mooy ki ñu doon bëgg a nuyoo la. Ma ne leen déet, neewoon na ma nag nee na ren lay faatu. Waxoon naa leen ko.
Dëgg la.
Waaye Jili Caam moo ma nettali, bàyyi Jili Caam na ma am taw feexe na fekk ko fañ koy waajale. Ne ñu ngi ko muur nag ndeysaan. Nee na ma muri ko di ko raay ba ci jëbba na ko boo demee nuyul ma Cheikh Ibra. Maam Thierno Sall bu Waaw.
dëgg la, waaw.
Léegi doxal pour wax la rek ne la kon Ba tey damay firndeel li ma ne la bu magi gébbu yi bu ñu xàccee Cheikh Ibra dóor.
dëgg la. Mooy dóor.
Waaw.
Xam nga li tax mooy Baye Thierno moom nga wax moom gébbu dafa wane ak njàmbaar goo xam ne kéemaan la. Ndax da nga koy wax ne bi fi Cheikh Ibra Fall di jógee booba wàccagut.
Déedéet.
Te lim def lépp tey boo ko déggee da nga yaakaar ne kii jamonoy Cheikh Ibra Fall maam ña da koo wàcce laataa muy dem. Ndax bis ca gébbu googu Baye Mut Sooda Fall moomu.
Waaw. Ñu ñaan sama borom Dooy Maam Mor Ngóone.
yàggal ko fi lool ndeysaan. Maam Mor Ngóone ndeysaan.
Moom Maam Moudou Fatma Fall.
Ndeysaan, macha Allah. Bis damaa toog ak moom foofu di waxtaan ak moom, di ko laaj ci Baye Thierno, mu ne ma boo génnee rek sama wetu kër, biñ génnee mu may gunge bi may ñibbi, mu ne ma gis nga feenee la néegam bi sëppi woon, moom doo nga fa nekkoon, amul soxna amul dara.
Waaw.
Waaye Baye Cheikh Dieng dane ma bi ñuy nekk tu tànk ca gébbu, nee na bis koo xam ne jarbaat la ci Baye Thierno Sall, dafa amoon ngénte. Nee na ñu xëy defar ndab yi ba taal, nee na asamaan si xiin. Baye Cheikh nee na keroog man bokk naa ci tu tànk ya daw àkki Baye Thierno, ndax booba xale lañ waaye xam nañ ne Baye Thierno moom fomm taw moo ci gaaw. Nee na ma ñëw ba ci moom ne ko ah Baye Thierno suñ ngénte li moom mbaa du yàqu nag. Doo wax ak taw bi. Nee na Baye Thierno keroog dafa ne tëll daal di jàkkaarloog penk bi ne ko Mikaël sa ndox mi tekku ba ëllëg ndax ñun tey dañuy ngénte. Baye Cheikh nee na keroog bis booba ndox tawu fa, waaye bañ xëyee nag nee na keroog la ndox ma sóob ca gébbu. Ca biir gébbu googu it Baye Cheikh kan mi Baye Cheikh Dieng mi nettal na fa ne ma de toog na bis toog ak mag ñi, nee na ñuy waxtaan. Baye Cheikh Baye Daouda Ngom.
Waaw waaw.
Ca gébb la nekkoon. Moom it Baye Cheikh nee na ma fële la këram nekkoon, waaye ak njabootam dañoo toxu lekk dem Touba. Waaye fële la ay waa këram dëkkoon. Boo demee xam nga gébb dafa am ay roq yoo xam ne waxuma la dara waaye baatin dafaa nekk. Ndax Baye Cheikh kan mas na ma cee wax bis ne ma bu ñu àndoon gébb ma wan la ay yoon yoo xamante ne dama naan la fii mag ñi nee nañ ma yonent yi daan nañ fi doxantu.
Waaw.
Ca gébbu. Kon gébbu kon la Cheikh Ibra Fall wax ne dama koo làq.
Fii de da dim penc Baye Cheikh moom.
Waaw.
Da dim penc waaye kon ma ne la diw. Baye Thierno Sall nee na delsi na jamono tarbiya Cheikh Ibra te maa nekkoon jëwriñam ci daara ji.
Ca gébbu.
Waaye fii da dim penc nag.
Waaw.
Ah daa ngi ñuy seetaan.
Waaw.
Te loolu mag ñi dañ ne woon dellool bunt bi.
Waaw kay.
Kon
moo tax gébbu moom maam bu yeboo képp ku ñuy teewlu te mosoo faa dem nga dem fa.
Waaw, daara la joo xam
li tax mooy Cheikh Ibra Fall nee na fa la ñuy yeggalee góor yàlla yi. Maam Cheikh wax na dum sama bépp gi ci gébbu Fall. Baye Cheikh nee na keroog baayam nee na keroog bi ko Cheikh Ibra di def dafa maasale suuf si daañu ne doom cin ñetti was.
Ci ñetti was, waaw.
Waaw, cin ñetti was.
Waaw.
Daañu ne doom sama bépp gii ci gébbu day ak bébub sëñ Bamba ga ca Touba.
Waaw.
Ak bébu yonent bi doom ñetti béb yi kat doom ñoo ŋànk àdduna.
Waaw, seen ñetti ren yaa tal toggee.
Ñoo tal togge.
Ok.
Baye Cheikh kan nee na ca gébbu Fall la Cheikh Ibra Fall toog. Ne ah doom Kaaba ngee ngeen jëm doom ca Màkka doom man ak sëñ Bamba rek fa nekkoon.
Waaw, ku fa yàgg la de.
Daañ ne doom sama loxo bi tabax na ca Kaaba ak Màkka ga. Nee na keroog loolu baayam nee na keroog ci gébb la ko waxee ci pénc ma.
Tubaarkalla. Waaw. Ma ne ko ba ma gisee sëñ Manel Fall mu sëñ Saliou Fall mu Cheikh Moudou Moussa Fall, ma gis ko ca Kaaba ga ndeysaan mu umra ji woon. Manel ku baax la, sunu xarit la, sunu sëriñ. Ma ne ko fii nga taxaw sama am yàgg na fi, sama am xam na ko lool.
Waaw.
Damaa bëggoon ñu dikkaat, xam nga yaa ngi woon ci Baye Thierno Sall, bala ñuy dem nañ taxaw tuuti ci Baye Thierno Sall ndax gébb dafa am lu doy waar lu fa xew. Baye Thierno nee na damay dox ci mbedd rek, Nee na ba mu yàgg ma jékki-jékki rek, nee na gis giléem gu daw wut si ma. Nee na xam naa ne giléem gi moom aw ma pexe fenn fa may jaar ba du egsi sama kaw. Mais fi may xalaat gi di gën a jaas, ma ne Cheikh Ibra Fall. Mais ma ne dañ mën a cas xalab ma. Waaye nee na bi ma nee na daal bi ma delluwaat ci sama sago, bi ma ximmili ko, ne ci ëtt bi sama kër fa laa daanu si. Mais teg nañ ci ay fan nag, muy nuyu ji Cheikh Ibra. Mais ma yëglu ci buntu, mu ne ma kooku, ma ne ko mën a Thierno Sall, mu ne ak ragal gëléem.
Ndeysaan.
Waaw, léegi gébbu lu na xew na fa, ndax xam nga maam Thierno Sall, wax nga léegi ne sampul kër, xam nga. Ndax Cheikh Ibra nee na, Baye Thierno nee na Cheikh Ibra leen waxoon ne Thierno Sall, ma ne Fall, mu ne ma doom dem leen wuti Yàlla, ndax lu waay di taxawal ci àddina saay-saay mën na ko ba mu des Yàlla. Baye Thierno teg ci ne keroog laa bàyyi nangam.
Ndeysaan.
Waaye fi ne ñàkk gaa samp kër rek ak xam nga bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi dara.
Ndeysaan.
Waaye nee na am na yoon wu ko Cheikh Ibra jaarale woon woo xam ne moom Cheikh Ibra ko fa jaarale. Wax naa ko, dama koy wax ci waxtaan yu bari. Am na sax ñu bari ñoo xam ne boo gisee ñu yor seen gënd di tux, wax ñu ne dañ koy reyee Cheikh Ibra, dañ koy reyee Baye Fall. Du man na toog fii ne la mag ñi daawuñu tux, déedéet. Du ma ko wax de. Waaye danaa wax li tax mag ñi fi ñu yeggoon ñoom, ba am na ci ñooñ ñu ko daa jëfandikoo, ba xam ndax yow miy tux yegg nga ca. Baye Thierno Sall nee na damaa yor sama gënn di tux. Nee na di bàyyal Cheikh Ibra. Ne ci tool yi yor sama gënn. Nee na ma seen Cheikh Ibra yi ñëw, ma sànn gënn gi, làqu ko, ndax bañ Cheikh Ibra gis ko. Nee na Cheikh Ibra jaar ci kaw mbayeef mi ba egsi. Na ma jàkk na ma Thierno Sall, ma ne ko Fall, mu ne ma sama mbayeef mi da am na lu muy wax. Ma ne ko Fall, sama mbayeef mi lu mu wax? Mu ne ma nee na daa am loo doon jëfandikoo. Ma ne ko ah Fall, mbayeef mi di wax na dëgg. Mu ne ma waaye nag yow defal nan la ko. Li jigéen, li góor di yëg ci bànneex ci jigéen, nga di ko ci yëg. Baye Thierno Sall nee na saa bu ma jëlee sama gënn gii, nee na joxoñ ko mu tàkk. Nee na ma seex ko xëcc. Nee na lépp lu góor di yëg ci bànneexu jigéen danaa ko yëg ci gënn gi. Lool waaw, su wéyal xam nga Damay kàndang rek.
waaw. Waaw, dëgg la, macha
waaye dama bëgg nu waxtaane Cheikh Ibra tey ak man.
Waaw, xam nga fii nii li ñuy wax nii fii sax yëpp, maanaam yaa ñu ko gën a maîtriser, waaye fii nii da nga ñuy dimbali rek.
Waaw,
waaye moom tubaarkàlla, fii nii da nga ñuy dimbali sax ci waxtaan wi. Mooy ni ñuy ubbile ay buntu.
Lo buntu yooyu rek laa ndax am na ñuy seetaan ñoo xam ne seen xol a ngi sedd ndax mag ñi rek lañ gëm.
ngir ñuy mën a dugg. Waaw, bu baax a Mi ngi sedd, macha
Allah. Am na ñoo xam ne fi ne li coow li bari bari, mag ñi rek lañ gëm.
Ma mag ñi képp la ñuy
Waaw, ndax nag Cheikh Ibra nee na watit ak xubbit nee na taxul kenn am dangar.
Macha Allah.
Soo doxee ba gis ci àll bi, da nga naan naam moytu jaan jaan Waaye Cheikh Ibra nee na ku bëgg dangar da ngay jonjoog jaan.
Macha Allah, macha Dëgg la.
Mooy ñi nga indi ci jotaay bi tey.
Macha Allah. Tubaarkàlla, Baye Thierno Sall moom ñu ngi ciy ziar Baye Moussa.
Waaw, ndeysaan.
Baye Moussa Seck moom.
Waaw, moom léppam la.
Alhamdulilah.
Moom nee na ma ren ba déwén, maa ngi moom bokk nañ ko ci benn kër boo xam ne sengom ñaari néeg la, mu dëkk ci néeg, mu dëkk ci néeg bi ren ba déwén.
Macha
Nee na ma nuru daal ni bii may jàng, maam Thierno Sall tax ma di ko jàng.
Ndeysaan, tubaarkàlla, alhamdulilah, jërëjëf. Ci côté boobu nga duggoon sax, ci Baye Thierno Sall ak gënn gi, borom baa xoñ yi.
Waaw.
Soxna Fatma.
Waaw, waaw.
Soxna Fatma Njimi.
Waaw.
Wax ne bi Cheikh Ibra da koo woolu mag ñi, ñenn ci mag ñi. Maam Cheikh boyal lu ànd kii fourne ba mu xonq cur. Nee na mu digal soxna si ne ko tibb ko. Nee na soxna si daal di tibb loxo yi ak xal yi, xal yaa ngi xonq cur. Nee na mu jàng ci juróom-ñaari isi bi alxuraan. Maam Cheikh nee na daañu na ku munta def ni kii war nga fee bàyyi gënn gi. Kon loolu ab tijjite la woon sax ci côté boobu. Waaye maam gébb moom, mag ñi ngay wax dañ faa def lu ne, ndax Baye Baara Jaay Laska.
Waaw.
Wax ne bis daa toog ci gébb. Nee na dégg ñuy tàggee ku ñuy wax Abdoulaye Demba Gueye.
Waaw.
Gébb rek la, gébb la dëkkoon, Abdoulaye Demba Gueye. Nee na bi mu ko déggee mu ne ah, kooku kan la? Ñu ne ko Abdoulaye Demba Gueye. Mu ne ah, Abdoulaye Demba Gueye góor du gont, góor day xëy. Waaw, góor du gont, góor day xëy, man du ma gont, damay xëy. Nee na Baye Cheikh nee na keroog bi ñu xëyee la Baye Baara Ndiaye Laska wàcc moom. Moom mi doon wax naan góor du gont, góor du gont, góor day xëy. Nee na keroog bi ñu xëyee, nee na moom la xëy dem moom. Nga xam ne la mu waxoon moom def na ko moom. Moo tax gébb googu moom, mag ñi dañoo wax ne lépp lu fa waay ñaan sax, sa borom mën na la ko nangul. Ndax li tax mooy ña fa nekkoon doon liggéeyal Yàlla. Baye Daouda Ngom mii ma doon wax, Baye Cheikh nee na, Baye Cheikh Dieng nee na bis dañoo toog ca daara ja. Nee na ñu maral.
Waaw.
Waxtu nawet. Nee na ndox manqué lool, dem nañ ba gàncax gi tàmbalee yàqu. Nee na dem na ba mujj gi gàncax gi dafa wow wow goo xam ne boo kosee almet sànni ci sax mu tàkk. Ngir manqué ndox. Nee na keroog Baye Daouda Ngom daal di génn ca daara ji woolu mag ñi. Ca pénc ma. Ne tey waat naa ko ci barkeb Cheikh Ibra Fall, tey bala maa jug fii am ndox tey dana wàcc.
Ci loola.
Daañ na mag ñi sikkar leen. Nee na mag ñi daaj Baye Sooda Fall. Yaa ñu neree, yaa ñu teree nuur ci jahannama. Nee na di sikkar, nee na di sikkar, nee na di sikkar ba yàgg. Nee na asamaan si daal di yëngu-yëngu wu am doole. Te xiinut. Nee na bi mu yëngoo, nee na Baye Seex Kan dana bërët. Baye Daouda Ngom dana bërët jug taxaw. Daañ ne waxuma yëngu, am ndox laa wax, ne sikkar si jug. Nee na mag ñi nee na daajaat sikkar si. Nee na ñuy sikkar, nee na ba yàgg daal, Baye Cheikh Dieng de nee na ma lii ma lay wax, nee na fekke woon naa ko man. Nee na ñu sikkar ba yàgg, nee na ngelaw lu am doole nee na jóge ca penk ba di ñëw. Nee na ànd xiin wi. Nee na ndes tuuti rek, nee na taw ba sotti. Baye Cheikh Dieng nee ma keroog sama néegum nday bii dafa fees dell dell akum ndox keroog ba ma fay dugg keroog damaa xoos.
Déggal loolu.
Kon loolu dafa wanewaat firnde yi Cheikh Ibra Fall nam ko defe woon ca Gébbu.
Gébbu, waaw. Waaw.
Waaw, ca fukki sàq ya ak ñaar ya wala benn.
Waaw.
Waaw, keroog ba Cheikh Ibra Fall xëyee, keroog ba ñuy bojj waxañ ne ba xiin wa sàqe, Baye ma Fall ku mooy ñoom rek ñëw ci Cheikh Ibra Fall wax ko ko. Mu ne ko dem leen nekk ci liggéey ba rek, nes tuuti ñu ñëw ne ko ah Fall nag bàq ngi xeeñ. Maam Cheikh daal di fatu génn xiin wa nax saay.
Waaw.
Nee na moo leen a doom Mikaayil laaj ne laa ne bu leen tooyal dugub bi Sëñ Bàmba ji. Mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal. Ma weesu ko fa dem ca ka ko tawloo mu fomm taw bi.
Waaw. Waaw.
Waxañ ne keroog ab diir Cheikh Ibra Fall dem Njaaréem, Sëñ Tuubaa ne ko loo joteeg Mikaayil ndax ñëw na fi dama kalaameeg yow. Mu ne ko jaay jot ndigal, ma jot ndigal. Mu ne ko bul tooyal dugub bi Sëñ Bàmba ji. Mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal, ma weesu ko fa dem ca ka ko tawloo mu fomm taw bi.
Te kat dëgguma la, Baye Abdou Niang moo ma ne keroog ba Cheikh Ibra génnee daf na wër leen dugub ja. Nee ñu wër ko mu tawaaf koog loxoom rëdd wër ñu. Mu ne ma doom maa ngi ci biir rëdd wa taxaw. La wër Gébbu Fall te bu tawaa dëgg bu ndox doonu fa.
Dara toog fa, macha Allah. Kon
waaw, ku ñaan ñàkk moom boo jëndee am.
Waaw. Kon loolu day feeñ rek ci kàttan gi nga xam ne mag ñi wane nañ ko foofu ca Gébbu.
Waaye ñu bàyyi xel ne sëñ Mor Ndiaye tomb del Gébbu la murito de.
Waaw.
Waaw, xam na àdduna ñuy seetaan.
Macha Allah.
Waaw, ndeysaan, te dañoo bëgg Baye Mor Ndiaye tomb moom dañ ko bëgg de.
lool, lool, lool,
Te moom moomu Gébbu la fekk Cheikh Ibra Fall. Waaw, Cheikh Ibra wax na ko lu doy waar. Waaw, Baye Mor borom teen ba. Waaw.
Waaw. Xam nga Cheikh Ibra da daan defare nu ne. Ndax tey buñ nee la comme Baye Mor Ndiaye moom nga wax. Ni mu ñëwee ci Cheikh Ibra Fall ci Gébbu rek làq fa ngërëmal Yàlla ci diir bu gaaw. Ak ni ko Cheikh Ibra, ak fi ko Cheikh Ibra Fall jaarale. Ak lam ko waxoon. Ak nam ko defee. Ndax damay wax ne ba àdduna sosoo ba léegi jamono jii ku ne mën naa jàng nag. Duruskat yi bëri na, waaye kuy jàng junniy maraaxib moom mosuñu ko dégg.
Ci sëñ Mor Ndiaye tomb del.
Ci Baye Mor Ndiaye tomb del képp lañ ko mës a dégg. Waaw. Li tax loolu mooy mag ñi dañoo déggoon borom Tuubaa. Mag ñi dañoo déggoon borom Tuubaa déggin goo xam ne li borom Tuubaa di wax ci mbind mi ñoom dañ koo xam.
Waaw.
Ñu ne tekk nag ànd ak Cheikh Ibra Fall.
Ndax du la sëñ Modou Binta waxoon sax, nee woon na ku tedd ki jëfi Cheikh Ibra lay bind. Waaye Cheikh Ibra yi mbindum ku tedd ki lay jëfe.
Mbindum ku tedd ki lay jëfe.
Ndax du mag ñi foofa lañ nekkoon ñoom.
Waaw. Mag ñi ca Gébbu, Baye Cheikh ne na ca keppaar gee mag ñi dañ fa daan toog yor seeni jukki.
Waaw.
Ginnaaw Cheikh Ibra. Mag ñi dañ daan toog di durus rek. Li tax mooy dañoo xam mbind mi moo tax. Ndax ki leen Yàlla booleel muy Cheikh Ibra Fall, borom Tuubaa bu doon ku ñee xam ñu ne Cheikh Ibra ko xam. Moo tax lépp lu nekk ci mbindam mag ñi dañ koo xam, ndax mbind mi jëriñu dara lu dul tarbiya nit ki. Teg ko ci yoonu Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'an li wajhi rabbi ci Jaalibatu Maraaxib. Léegi xasida gi ki koy jàng nag ma ko tarbiyaal. Te Cheikh Ibra Fall day tarbiya, te mag ñi dañuy tarbiyu. Moo tax ñu daan jëfandikoo xasida yi daan ko jàng. Mais daawuñu ko jàng sax ngir dara lu dul bëgg a yegg ci Yàlla, waaye bëgg a ngir gën a bëgg a jege sax.
Daawuñu ko comme léegi jamono toll boo bëggee nangam jàng, boo kii wut xaalis def nangam def déedéet.
Mag ñi daawuñu Ngir sëriñ bi tax.
daan jàng rek te sëriñ bi tax.
Waaw. Moo tax
buñ ko jàngee pare def ko addi sëriñ bi.
Waaw. Moo tax Gébbu googu maam Cheikh dafaa defar ñu bare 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 bare.
Wax naa ko ne Baye Modou Wade jës bu.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi siyaare bu baax ak njabootam, ñoom fan yi sax maa ngi leen di gis ñuy tàmbali ndeysaan di génn par benn benn.
Waaw.
Ndakate mag ñi, ndakate seeni njaboot ñi ngi fi. Waaye boo leen tuddee rek nga tàmbalee gis ne ndakate seen njaboot gaa ngi fi, waaye nit ñi duñ leen xam.
Kay kay, saa su ne nit waxuma ne ma kenn ci mag ñi ngeen daan tudd.
Waaw.
Moo jur sama wala mooy waaw.
Moo jur sama Ndeysaan, maa ngi ziare baax Sëñ Mor Wade, moom it xam na la baax a baax.
Moom boobu fi doom. Waaye ab jarbaatam woo na ma fan yi.
Ndeysaan.
Maam Thierno Sall, waaw.
Maam Thierno.
Waaye Modou Wade jës moom nga gis nga wax noonu. Gis naa ay waa këram.
Ay waa këram na, ndeysaan. Am na ko ñuy wax Sëñ Taala Fall, dégg naa mooy taawam.
Waaw.
Am na taawam bu nekk Touba.
Waaw.
Jigéen la. Keroog woo na ma téléphone ne ma boo ñëwee dinaa la wax ci Baye Thierno Sall, Baye Modou Wade gis lu baree bari. Waaw, ku ñuy wax Baye Sëñ Mor Wade, moom it mi ngi Ndakaaru gi, moom it dalay topp lu baree bari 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 bari.
Alhamdulilah.
Waaw.
Ndeysaan.
Baye Thierno Sall moom waxañ ne nekk na ci gébbu. Ne nee na bis nekk ci àll bi nii rek. Nee na ba yàgg, nee na Cheikh Ibra Fall wan ko fa mbir.
Waaw.
Nee na muy jàkkaarloo Kaaba gi.
Waaw.
Ndax moom kat digganteem ak gis bu dégg nga mag ñi. Mag ñi Waaw, Baye Modou Wade jës bu.
Modou Wade jës bu.
Gis nga leen ak gis nga Baye Modou Wade jës bu diw jës bu Baye Thierno Sall Nourou Daare ni Baye Mor Ndiaye tomb del Jaalibatu Maraaxib, maanaam niñ taxoo woon xasida yi daan ko dóor. Te Baye Modou Wade jës bu moomu waxañ ne bi muy nekk ci soldaar si, xam nga moom demoon na.
14 18, waaw.
Waaw, Baye Modou Wade jës bu.
Waaw.
Waxañ ne bis bu daan jàng jës bi, tubaab bi danaan guddi gi bu daan jàng jës bi, tubaab bi danaan day làkk naan waaw kii na bàyyi li muy def nag, guddi gi dañuy kii na.
Waaw.
Waaye waxañ ne guddi gam ko defut nag, allemand yi dañ leen a bett. Nee na karoog di leen bombardé. Nee na karoog tubaab bi daañ ne ana ki daan yëkkati baatub laay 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 na jóg na ko wax, ndax dafa mel ni lam ko waxut moo tax gars yi bombardé ñu. Nee na karoog mu ne bërët karoog di yëkkati gis bu. Waxañ ne karoog bi muy yëkkati gis bu, allemand yi luñ dóor karoog ci gars yi ne nee na bal yi nee na day wàcca.
Bali day wàcc ci.
Mu jige tubaab bi naan ñii nag ndekete dañuy dee di dekki.
Waaw.
Baye Modou Wade moom, Baye Cheikh Kane nee na ma. Baye Modou Wade jës bu nee na ko.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall defaloon na ma guddi gu jot danaa taxaw ci pays arraché di yëkkati jës bu.
Ci loolu.
Nee na keroog, nee na bu ma ko daan yëkkati, nee na maam Cheikh day bàgg ci njëriñ na naa doom kooku de xanaa Modou Wade jës bu la.
Ci est-ce que.
Kon kooku moom bokk na kenn rek la ci mag ñi la de, muy Baye Modou Wade jës bu moom. Da doon jàmbaar lool nag. Waaw, ndax benn mooy fee nga xam ne tey fa la bàyyi ko woon, te Cheikh Ibra Fall ne woon li ma leen defal du ma leen ko defal ci kurus.
Waaw, noto.
Noota.
Waaw, lan la wax, da koy def ci suuf, nee na leen ci suuf si laa ko def, lu ñor barkeel.
Waaw, lu ñor barkeel.
Bëri na loo yóbbu jaww bi sax mu të jar, boo ko indee noota mu jar.
Waaw, waa noota guy jaman nag ñoo xam kan mooy Baye Modou Wade jës.
Maa ngi siyaar bu baax a baax Baye Cheikh Wade Ndiaye. Dooy Baye Mor Ndiaye Sala. Ci kilifa yi noota yi la bokk. Fii ma Ak sëñ Ibrahima Wade, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah.
Waaw, ñoom njabootam yooyu yëpp ñoom ñu ngi foofu. Sëñ Mor Ndiaye Sala noota nag dëkkub Cheikh Ibra de. Waaw, noota ay Baye Fall lañ. Noota Cheikh Ibra rek lañ gëm.
Macha Allah, macha Macha Allah.
Waaw, Cheikh Ibra rek lañ gëm. Tubarkalla.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Kon Cheikh Ibra daal la kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lu mu doon moom kay.
Ndax.
Waaw, acca.
Ndax kattan gi nga xam ne da koo wane ci mag ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom. Kattan googu nag ma nga jóge ca borom Touba. Ndax kat borom Touba noo ko def mu def la ni la.
Waaw.
Xam nga Cheikh Ibra damay wax ne lim am ci Sëñ Touba, bu doon aw sant rek a koy maye, kon du am dara. Bu doon mbokkay maye moom du am.
Waaw.
Ndax amut fu mu bokkee ak moom. Santut sant wi. Léegi li tax Cheikh Ibra Fall am lim am nag?
Waaw, daa jënd rek.
Daa jënd rek. Kon ba borom Touba jënd la laaj.
Ah, jënd kay, waaw.
Marchandise am la yor day jaay. Maye wut day jaay. Ku ñëw rek jënd la nga jënd rek moom ngay am.
Tubarkalla. Maa ngi dikkaat. Dafa am lu sama xel dem te bëgguma ko fàtte. Damay kànd rek, xam naa yaa ngi ñëw. Baye Moustapha Seck moo ma mas a nettali. Dafa am bis Cheikh Ibra ñëw gébb. Mag ñi daaj sikkar si. Cheikh Ibra ngi ci biir, ñi ngi sikkar ci ëtt bi. Di sikkar ba mu yàgg, ndox ma tàmbali jóg. Di taw taw bu metti. Ba mag ñi mujj mënatuñoo, xam naa dékku ndox mi, taw bi. Ñu ñaan sikkar si. Di seelu. Cheikh Ibra ne ges naa ne yaaram mbay, mu ne Faal. Mu ne ko turu Yàlla bi ma doon dégg, lu tax déggatuma ko? Ñu ne ko ah Fall, ndax dañuy seelu taw. Mu ne ko génn ma toog gi ci biti. Mooy sées bi. Ñu génn toogu gi, sées bi. Teg ko ci digg taw bi, saam Seex génn toog. Ndox mépp di sotti ko ci kawam. Mag ñi xool ne Seex Ibra ngi tawte ci biti. Ñu def kenn par kenn di génn. Def kenn par kenn.
Bi egsee Cheikh Ibra Fall naa doom lu tax ngeen bàyyi turu Yàlla wi? Ñu ne ko ah Fall dañ doon seelu taw. Mu naa doom bañ a xëm bañ a tooy. Bañ a xëm bañ a tooy. Naa bu leen bañ a tooy doom. Ndax yomal xiyaam da kat dara mun leen lakk ci jahannama. Kon ba bu leen bañ a tooy.
Waaw.
Ku bañ a xëm Cheikh Ibra ne doo bañ a tooy.
Te loolu boo demee ci waxtaanu Murid Sadiq sax da ngay gis lu mel noonu.
Waaw.
Mooy keroog ba Cheikh Ibra di jàngale. Yónneelu ca borom Tuubaa ne leen nee ko damaa bañ ñii sawar a lakk leen.
Ah di waaw.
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 Na ndax xam nga Cheikh Ibra yenn saa yi mu wax dara fekk na day lee day ubbi bopp nit ñi rek. Ngir ñu xam ci Cheikh Ibra Fall lan la nekk ak waa këram moom. Ak garantie yi nga xam ne waxtu wu nekk Sëñ Tuubaa mi ngi dalal xelam ak waa këram. Ne ko damay bañ ñaar ñii sawar a lakk leen. Boole leen ak kub taalibeem ne leen yóbbu leen ca borom Tuubaa.
Waaw, kii doomi ceddo la.
Waaw.
Kii doomi sëriñ la.
Kii doomi sëriñ la.
Waaw.
Te ñaar yooyu nag ñoo fees dell àdduna.
Waaw.
Nee na keroog borom Tuubaa ne leen Ibra Fall xanaa déggul la ma ko waxoon, ne leen ko ku ànd ak moom du dem sawara. Mooy li nga wax kon. Cheikh Ibra Fall ñi ànd ak moom dañoo am garantie.
Waaw, bu wér.
Garantie bu wér nag. Xam nga bis ci njaareem dafa am ñaari mag ñoo xam ne ay ci fere yi lañ, dañoo bis biñ ñëwee jaayante ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra Fall boole leen ak moom. Waxañ ne keroog bi nga xamee ne ñëw nañ Cheikh Ibra, Sëriñ Tuubaa boole leen ak Cheikh Ibra Fall. Ñu nekk ci kër Cheikh Ibra Fall ba yàgg ñu rocceekuwaat ñëw ci pénc mi di waxtaan. Nee na ñuy waxtaan daañ ne waaw ñun gannaaw dañoo jaayanteeg Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa mbooloo mi bëri na. Xam naa bi ñuy jaayanteeg moom sax daa ñëw ñu bu baax a baax a baax.
Waaw.
Te Sëriñ Tuubaa ngi nii dañu dégg, Cheikh Ibra ngi nii, Cheikh Ibra Fall mii lii mu am Sëriñ Tuubaa ko may, lu tee ñu dem présenté waat suñu bopp borom Tuubaa ne ko mayu Cheikh Ibra Fall lañ bëgg. Nee na kenn ki daañ ne ko waaw yow kat wax nga dëgg, waaye suñ bagage ca kër Cheikh Ibra nag nu ñuy def ba mu génn? Mu ne ko danaa def pexe mu génn. Nee na ñu dem jël ko nànk génn ak moom. Ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa fekk borom Tuubaa fatu, ñu taxaw ñu toog ci buntu ba di xaar. Di ndégg di ko. Keroog bi Sëriñ Tuubaa ne tëll, mag ñi dem nuyu ko. Mu ne ana looy tànk yi? Ñu ne ko ñun kat dañoo ñëwoon di jaayante seeg yow. Sëriñ Tuubaa ne na ana fu ngeen jóge? Xam nga borom Tuubaa sans borom da koo xamal loo xam ne nit ki day taxaw ci moom rek muy xam li ne ci yow.
Waaw.
Waaw.
Waaw. Waaw.
Loolu nag Sëriñ Tuubaa da koo wàll gaayam yi.
Waaw.
Ndax moom dafa tabe ci mbiram, lu masaana ñëw ci moom ci géej gi rek da koy rafaatale waayam.
Ah di waaw. Defaloon na ko Cheikh Ibra.
Waaw.
Ndax kun fa yakun la ko wax.
Waaw.
Rafaatale naa ko kun fa yakun.
Waaw.
Mu ne bëri naa kon Mbàkke foo sanc.
Kon fu mu sanc. Waaw, gis nga borom Tuubaa dafa laa biir ci mbiram. Ci lépp nag na meloon ci yonent bi. Mel ko ci saxaaba yi. Daan leen tagg waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg muy tagg yonent bi. Waaw. Dem ba yonent bi jël ko boole ko ci boppam. Mu bokk ci biiram. Dem ba yonent bi sàkku ca Yàlla ngir borom Tuubaa mi pëseefam ak njàmbaaram, sàkku ca Yàlla ngir mu ñëw doon ab liggéeykatam. Raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi, kaw nii habibahu wa abdallahi. Doon ab soppeem waaye doon ab liggéeykatam. Nee na Sëriñ Tuubaa ne leen ana fu ngeen jóge? Nee na mu laajaat leen ana fu ngeen jóge? Ñu ne tekk nag. Sëriñ Tuubaa laajal leen ko, ñu ne tekk. Sëriñ Tuubaa laajaat leen ko, ñu ne ko ah Mbàkke ñun kat ci Cheikh Ibra Fall lañ jóge. Waaye dañoo toog fii waxtaan xam ne Cheikh Ibra Fall lim am yàgg ko may. Ñu bëggoon nga defal ñu mayu Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Tuubaa ne leen bi ngeen di wax ak man laa gis ci jéb yi loo xam ne ku ànd ak yéen wala ku ànd ak Cheikh Ibra Fall man rek koy am. Bi ngeen di wax ak man laa gis ci yéen marque yoo xamante se nii ku ànd ak man wala ku ànd ak Cheikh Ibra Fall rek koy am. Kon ki ànd ak Sëriñ Tuubaa ak ki ànd ak Cheikh Ibra Fall, na ko Muntaxa Gueye waxe woon ca xisam boobu mu wax ne Sëriñ Mor Mbay Cissé daana ko xàmmee ko. Muy ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa wala ko ànd ak Cheikh Ibra.
Waaw, ku ne waaw, ku ne ma murit laa rek.
Waaw, ma ne ko waaw.
Ma gis ñu bind ci jébbale jéggal
Jéggal nañ ko. Kon Cheikh Ibra Fall mag ñi àndoon ak moom dafa am lu mu leen cërale woon.
Ci loola.
Cërale nag mooy lépp luñ bëgg rek day am.
Waaw, moom da leen a teel a sax maanaam di maanaam fi mu leen yégal sax. Da leen di yóbbu ci dimension yoo xam ne ndax xam nga sëñ Mor Ndiaye tomb del da nga ciy dikkaat. Bi mu egsee rek la ko Cheikh Ibra commencé woon mbir. Mas naa wax kenn sax na leen moytul leen ma bu tuut boobu. Cheikh Ibra daan na ko wax de. Am na jëwri jum mas a wax itam na ko moytul Mor mi.
Bu la bojjee paakam bi doo wér. Te boo Baye Mor tuut tànk la. Yooyu yëpp ay junju la.
Dëgg la.
Xam nga.
Dëgg la.
Daana wax it ne lu may téye, lu may xëcc bu téye ñëw ànd ak reen yi. Baye Mor ay wax de. Lu may jiñ bu téye dem ànd ak reen, waaye du ma jàmbar, Seera Faal rek ay jàmbar bi.
Ndeysaan, dëgg la. Xam nga.
Waaw.
Xam nga Baye Mor Mbengue Jili moomu sax.
Ah, di waaw.
Bokkoon na ca kàngam ya.
Ci waaw, maa ngi siyaar bu baax Baye Malick Sarr.
Waaw, Ndeysaan.
Baye moom Baye Mourou Sarr mat. Waaw, mas na ko nettali fii, ndeysaan.
Ndeysaan. Moom it baayam, Baye Malick Sarr moomu. Baye Mour Sarr matt.
Waaw.
Moo daan yanoo sayu jalambaan wi Gébbu Fall ba Njaaréem.
Ah, di.
Di ko yóbbul borom Touba. Waaw, ci ndigalul Cheikh Ibra Fall. Moom Baye Malick Sarr, moom Baye Mour Sarr matt.
Baye Mour Sarr matt, waaw.
Waaw. Waaye ba ci Baye Mor Mbengue Jili moomu rek, ci kàngam yi la bokkoon. Waaw. Waxañ ne bu ma saan romb Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh daan ko: "Ah doom, Mor Mbengue Jili, dajale nga de, yaa ngi dañ gàngu naayu suñ borom bi."
Waaw, ah, kay.
Waaw, Mor Mbengue Jili.
Am njool lool, waaye daa mujj da daa waaf.
Da daan sëkk.
Ndeysaan.
Bu ko defee ñu naan: "Waaw, Mor Mbengue Jili lu muy sëgg?" Ndakate nee na su ma siggee damay dañ gàngu naayu suñ borom yi. Xam nga loolu nag ci waa kër Cheikh Ibra Fall rek nga koy gisee. Maanaam waa kër Cheikh Ibra ñoo doon ñoo xam ne maanaam seenu mbir sax boo koy waxtaanee, nit ki nga xam ne xamul dëgg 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 day jàpp ne yow mii li ngay wax nii da ngay léeb nii rek.
Waaw, waaw.
Waaw, fekk na lu ci ëpp nag mënoo koo wax.
Neexut a xam nag.
Waaw, ndax gébbu googu, Baye Cheikh Kane am na lu baree bare lu bari lu ma ci wax ne ma bëri na ci fii jamono jii, am na koo xam ne am na lu mu doon jongante lu rëy loo xamante ni keroog ba mu ñëwee ca magi gébbu ya, nee na keroog fa la ko fekk.
Waaw.
Nee na dañ ne ko ñun daal mënuñu dara, xamuñu dara, waaye gébbu gee daal moom, loora gee daal moom, boo fa demee Cheikh Ibra ko fa samp, loo fa ñaan dana am.
Ah, di waaw.
Nee na keroog góor googu, damay bañ a wax tur bi rek, waaye lu rëy la doon sàkku nag fii ci réew mi. Nee na keroog dafa dem summi garaamub ba lonk ko ca loora ga. Nee na keroog di wër loora gi naan maa ngi wax diw na daan diw jël bu set wicc ba kenn dootu ko werante. Nee na keroog nam ko waxee woon, nee na keroog noonu la amee. Nee na ba mu jàllee nag mu dellusiwaat sa nag daañ ne am na lu ngeen ma wonoon fii de, kon dëkk bi mbir la. Nee na keroog xéewal gu bari leen fa indil jox leen ko, ndax ne leen ndam lii sama waa ji am yéen a ma ko may. Kon la Cheikh Ibra Fall waxoon ne dëkk bi lépp lu fi waaye ñaan day am.
Waaw, kaw gi nangu na, suuf gi nangu na.
Suuf gi nangu na.
Ngay dellusiwaat rek.
Waaw.
Waaw.
Kaw gi nangu na, suuf gi nangu na. Dëkk bu neex a jaamoo Yàlla ngi ni. Dangay wax ne maanaam ñiy wér de turu Yàlla sax, maanaam demoon gébbu sax def ko fa day gën.
Waaw, xam nga fi ne nii, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti. Xamoon nga ne amoon na fa xaj bu fa nekkoon boo xam ne day bañ murit. Lu garaaw nag. Xaj boo xam ne murit lay bañ. Gébbu la dëkkoon. Xaj bi bu gisee murit day daw song ko. Am murit rek lay bañ a gis. Saa bu nekk rek mu attaqué donga yi. Gaa yi fàq seen yet. Bis xaj bi jekki-jekki ba mu yàgg rek, jógee ca pël ga rek attaqué daara ji. Mag ñi ne bërët fàq seen yet. Xaj bi ñëw ba ci pénc mi, daa di groupe ñaari bëti woom di batu. Kenn ca mag ñi ne bërët na barke Seera Fall, xaj bi jébbalu na. Xaj bi ñëw ba jege leen, am ku jàpp ci nopp bi dugal ko ci daara ji. Bu ñuy xéewlu nag, ñu wut gaal gu baax defar ko ca ay xéewalam daal, ab añam. Bis nag ñuy nuyu ji Cheikh Ibra, ñuy dem ci Cheikh Ibra njaarim, yóbbaale xaj bi. Ñu ngi ko làq nii nag bi Cheikh Ibra ubbee, ngir bañ mu gis ko, comme ab këlbu la. Bëgguñu Cheikh Ibra seen ko daal. Ñuy jàmmanteeg maam Cheikh. Cheikh Ibra na waa gébbu, naka waa daara ja. Jekk-jekk ba mu yàgg rek Cheikh Ibra dawal bëtam, seen xaj bi. Naa na ko ci ànd ak kii. Mag ñi ne cell, mu naa na ko ci ànd ak kii. Kenn ci mag ñi ne ko: "Ah Fall, nun da noo ko indaale?" Cheikh naa kii amoon na ci ñu njëkk ña. Daal di tudd waa asxaabul kahfi. Waaw, waa asxaabul kahfi.
Waaw.
Cheikh Ibra daal di wax ne, tudd Mor Ndiaye dànq moomee, Mor Ndiaye tombu del, Thierno Sall ak Ablaye Fall Xëri Ndour ak mag ña, na ca lañ bokk, daal na seen xaj baa nga ne.
Ndeysaan, dëgg la.
Yooyu xam nga mooy li may wax rek. Cheikh Ibra neexut a xam daal.
Neexut a xam.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, neexut a xam.
Ndax dafa waxoon ne dee suma xam dañ may yëg. Te lu ñuy yëgle lu ne da ngay ñaan ñu yëgal la ko, waaye suñ la ko yëgul doo ko yëg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga, maanaam loolu nga tudd rek mooy loolu day firndelaat nekkoon gaa yu njëkk ya dañoo dellusiwaat.
Waaw.
Ñëw topp Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra.
Waaw.
Ndax tey mag moo tudd wax ne bis am na ku ñëw ci ñeene di werante ci daara ji, naan diw ca góor Yàlla di ko tudd daal ci daara ji. Maam Cheikh neen xawma ba xam mi ngi feem nekku fi de, waaye xam naa ne daal moom diwa nga fa, diwa ngi fi.
Waaw, gu góor Yàlla googu ñuy tudd.
Waaw.
Nee na moom mi ngi ci biir daara ji, waaye ki ngeen koy jiñ ci mi ngi ci biir daara ji moom. Waaw, damay bañ a tudd turu kooka. Waaw, kon Cheikh Ibra Fall moom da ngay xam ne gaa yu njëkk ya moom dañoo dellusiwaat.
Keroog ba Senghor ñëwee jamono day, Cheikh Ibra gébb la toog wax ko.
Waaw.
Waaw. Ndax mag ñi nee nañ kare yu boppam yi matoon na 70,000 kare yu bopp. Moom Cheikh Ibra. Ak 777. Mais toog na fa gébbu bés naa juróom-ñaar bi de amoon na rakk, waaye sama borom moo ko borom sàkk ca mbër. Daan na mbër mi nag doom du ma wax tur wi. Cheikh Ibra daana waaye fii da la bawoo. Daal di joxañ daam dëkk bu tudd fii Giloor. Ñu ne ko waaw. Mu ne am na ko fa feeñ tey waaye du jullit. Baye Ibrahima Thiam nee na guddi googu wala Senghor ñëw jamono.
Cey cey.
Waaw.
Waaw.
Fii dañuy penc, dañuy penc.
Waaw, xam nga maam yu ci ëpp sax.
Waaw.
Maanaam doo ko ñimee wax.
Ah,
li tax mooy da nga koy wax sax nit weddi ko, fekk na moom daanaka ak yàqoom sax dafay mujj jige.
Waaw.
Ndax tey Baye Thierno Sall bii ngay wax nii.
Waaw.
Maanaam xam nga Baye Cheikh Kane da koo jege woon lool, ndax nee na ma dama ko daan fekk ci barabu Serif Assane Fall bi.
Ah kay, waaw, fa la daa féete.
Ñuy toog di waxtaan, nee na ma bis ànd na ma ak moom, nee na mu tëj ba pare di dem, nee na ma ànd ak moom, nee na muy taw.
Waaw.
Waaye nee na seetlu naa Baye Thierno Sall, nee na maa ngi ànd ak moom mi ngi taw, waaye gis naa ne ñi ngay ànd waaye am ndox laalu ko, te man mi ànd ak moom maa ngi tooy xib.
Waaw.
Waaw. Nee na moom loolu nettal na ko ci moom. Nee na ma it Baye Thierno Sall moo ne ko man mii ngay gis damaa ànd ak Cheikh Ibra rek, damaa ànd ak moom rek, waaye ànduma woon ak moom, feneen laa ne woon. Daañ na ko nag keroog ba Yàlla ne su jootal leen maam Aadama ca malayka yi, nee na keroog maa ngi ànd ak malayka yi seen biir.
Waaw.
Nee na Baye Thierno Sall ko wax de. Te nee na waatal na ma si Yàlla ne ma lii Baye Thierno Sall ma ko wax.
Waaw, dogguma la sax. Am na ku may seetaan. Mi ngi jàkkaarloo ak man, du ma wax turam. Nee na bi ñuy denc soxna Astou Gawane moom sëñ Touba, maag Baye Thierno Sall dend fuñ taxaw. Mais mi ngi yor benn téere, kenn ci sëti Cheikh Ibra yi. Mi ngi dund. Mais abbu ko téere bi, Baye Thierno ko xoolal. Na ko waaye nag doom bul lañ bët de. Xoolal rek. Bul lañ bët de. Ba mu yàgg mu ne ko wala lu la ci réer nga dem aras laaju ko. Nee na kookee sëtu Cheikh Ibra ne ko waa Baye Thierno, man damaa joti aras sax. Mu ne ko mënta sa bàyyi ma fa njëkk a yóbbu de.
Ci.
Xam nga kooku kuy bàyyam? Sëñ Mourou Moustapha Fall.
Cey cey, doomi Cheikh Moussa Fall.
Doomi Cheikh Moustapha Fall.
Maa ngi ciy dégg sax Baye Moussa Seck.
Waaw.
Mu ciy nettali wax ne bis am na koo xam ne dafa jaayante Cheikh Ibra yóbbu ko aras.
Ah kay.
Nee na mu xëy beroo.
De ñoom ñaar lañ rek. Boobu dañoo Cees da. Dañoo jébbalu rek ci koor gi. Kenn ku nekk beru naan ñoom ñaari jébbalu noo daal, waaye ku ne naan sama li may wut ci Cheikh Ibra bu ma ko amee Yàlla naa ko bokk sama mbokku taalib ñuy waxante loolu seen biir. Léegi Cheikh Ibra wóolu leen nag, dégg leen, wóolu leen, taf leen fii riñaan ak ñoom. Bañ demee ba dikk nag ñu xëy beru. Mag ñi woo leen ne leen yéen dem ba ngeen di jébbalu, ba ngeen jébbaloo fii da ngeen ñoo fréquenté toog ak ñun. Ngeen xëy xëy rek beru, xanaa Cheikh Ibra dana yóbbu aras bi.
Ndeysaan.
Waaw, Baye Moustapha Seck, Yàlla ko fa Yàlla yàggal.
Amiin, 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 barke Maam Cheikh. Waaw, kon ku mën a yóbboo aras moom.
Waaw.
Moom loolu kéemaan la di.
Waaw, man de waxuma la sax Cheikh Ibra, dama la wax ne la ki ma moom kay ñu ngi may seetaan.
Waaw.
Xam nga fii da
te doomi Cheikh Moussa Fall la.
Moo ko ne aal ma téere Baye Thierno Sall. Baye Thierno jox ko. Mu koy xool. Mu ne ko Baye Thierno na ko xoolal te bul lañ bët, wala lu la ci réer nga dem aras laaji ko. Kooka ne ko man Baye Thierno jotiwu mu aras. Mu ne ko mënta sa bàyyi ma fa njëkk a yóbbu.
Ci Cheikh Moussa Fall.
Maa la wax loolu.
Waaw.
Ko ko fekk te ma nettali mi ngi dund. Doomi sëñ Moussa Fall jàng ci kaw suuf.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, te Cheikh
te bis nee na ma guddi googu soxna Asu Gaawaan, soxna Asu Gaawaan mu sëñ Tuubaa la ñuy denc guddi googu noonu. Maam Thierno di wax loola. Waaw, man sa mënta sa bàyyi ma fa njëkk a yóbbu.
Ndeysaan, waaw, xam nga mag ñee àndoon ak Cheikh Ibrahima moom.
Waaw.
Maanaam ñoom aras moom yoonu tool lañ ko defoon.
Waaye yow dama
waaw, ndax dañuy dem ak a ñëw moom di xam la fa xew di ñëw. Waaw, ndax fii am na ci loo xam ne sax bëgguma caa jaar, waaye Baye Cheikh kanama ko nettali ci mag ña.
Waaw.
Nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall kenn du ñoom, ndakate képp ku mës a ñëw taxaw ñoo lay yor téye la ba sa heure dem jot ñu puus la indiwaat keneen teg. Te loolu ci wax ju wér ne ma la loola bañ koy wax sa maama nga woon toog Baye Cheikh Ndaw, Baye Thierno Sall nga fa woon, nee na baayam ma nga fa woon, moom ma nga fa woon. Nee na keroog diw dafa ñëw ci moom, kilifa la, nuyu ko, nuyu mag ñi. Daañu leen ah bu leen ma fàtte kat, na ngeen ma jàppal samay tànk, bu leen ma fàtte. Nee na ma keroog sa maama keroog yëkkati tànkam teg ci suuf, daañu ne ko garanteel na la ñaari nangami at da nga ko dund ci kaw suuf. Nee na daal di lemaat tànk bi. Nee na keroog kilifa ga dafa jënd café gu bëri jox leen, nee na kon ñaanal leen ma dem.
Waaw.
Waaw, kon loolu ci mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra Fall.
Baye Cheikh Kane ne ma damaa laaj sama baay. Bis damaa toog, nee na Baye Thierno Sall ñëw seet sama baay. Nee na Baye Thierno Sall ne ma jugal dem Cheikh, ndax dañuy jëw maag sa baay, jugal dem. Nee na ma jug dem. Nee na ñu waxtaan waxtaan ba pare, Baye Thierno Sall dem. Nee na ma ñëw ne sama baay: "Waaw, lu ngeen doon wax?" Mu ne ma: "Ah, say baay yu jëw nga naan leen lu ngeen di wax." Nee na mu ne ko: "Waaw, dañ doon waxtaane mbiri Cheikh Ibra Fall ak ni ñu ànd ak moom." Ne ko: "Waaye xanaa xamu ne ñun duñ ay nit." Nee na loolu baayam nee na moo ne ko ñun ñu ànd ak Cheikh Ibra Fall duñu ay nit, dañoo ñëw ànd ak moom. Waaw, dañ ne nag lépp lu war a am ak lépp loo xamante ni ci àdduna bi dafa war a am, nee na ñun ñooy ñëw ànd ak moom la gunge la, wan la yoon wi. Nee na delluwaat, waaye ñun ñi dañoo dem dikkaat. Nee na loolu baayam nee na moo ko wax. Waaw, daañ ne daal di wax ne nee na keroog baayam moo ne ko diw mooy diw. Nee di ko limal góor Yàlla yi, naan ko diw mooy diw, diw mooy diw, diw mooy diw. Nee na keroog ci mag ñi la koy limal, naan ko diw mii mooy kenn ca góor Yàlla ya. Kon Cheikh Ibra Fall moom mi àndat mi attan gaa yi nga xam ne dañoo demoon dikkaat, ñu ñëw ànd ak moom, moom ban doole moom la yor? Moom Cheikh Ibra.
Moom mooy kan rek?
Waaw, mooy kan moom? Ba gaa yi nga xam ne dañoo làqoon ngërëmal Yàlla, daal liggéeyal Yàlla ba dem dil siwaat jamono, ñëw ci Cheikh Ibra Fall di fa sàkkuwaat ngërëmal Yàlla. Kon Cheikh Ibra Fall moom mooy kan moom?
Kenn xamul.
Mooy lu kenn xamut. Waaye nag ki kenn xamut, ki nga xam ne moo def tey nii Cheikh Ibra Fall, ki nga xam ne tey moo jël ki nga xam ne kenn attanu ko, moom mu attan ko, moom mooy borom Tuubaa.
Waaw, kenn du kooku.
Ndax lan? Mooy dafa ñëw di mu jaddit, dafa ñëw ngir xett li mbindeef yëpp. Léegi nag yoon wi faaw mu am nañ ko tracé. Na ko Cheikh Ibra Fall ne ko wanal nit ñi jikkoy Rasulillah.
Rijaal yaay sa mbuubutum néeg.
Waaw, palaas ya ñu war a màggal la say goney toog.
Waaw.
Xam nga Baye Moussa Ka sax dafay am nu muy waxee borom Touba, waxin woo xam ne dafa yéeme lool. La tax Moussa labal Firawna.
Waaw.
Xotti yoonam ya, am na nu ko Cheikh Moussa Ka waxee.
Waaw.
Ah, Cheikh Bamba ne maa leen joxoon mbootam ya, nam ko waxee ca woy ya.
Waaw.
Waaw, maanaam borom Touba moom la kenn xamul lu mu doon, moo tax gaayam yi it doo xam luñ doon. Ndax damay wax ne koo xam ne ñëwagoo jamono ci zahir, muy borom Touba. Ñëwagoo jamono ci zahir nii. Te moo ne ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabina alfasanatil bil xaqi. Koo xam ne ñëwagoo jamono te nee nga diw la tax mu jàll, nee na loola maa tax mu jàll moom. Te booba loola ba muy xew booba ñëwagoo jamono. Moo tax mbiri borom Touba boo ko bëggee teg ci am xel nii rek, wala xalaat ne damay nangu, damay xalaat soog a nangu, su bu sama xel nanguwut damay bañ, loolu moom doo mën a xam borom Touba. Li tax mooy dafa jëfe-jëfin woo xam ne Waaw, faxaa li maa yurit googu sa borom di wax daa feeñ ci ñoom.
doo xam Cheikh Ibrahima. Ah, bàyyi fa xam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga kooku moom loolu mu daan dunde it moom kéemaan la.
Magu murit moom.
Waaw.
Waaw, nee na baat mais faalu li maa yurit rek.
Li maa yurit rek képp. Waaw.
Waaw, boo ko ne bàyyi faalu mu naa moo ma jaaxal de.
Waaw, ndax Yàlla day def ci coobare Waaw.
daj daal, nee na baat boobu rek ko ci jaaxal. Waaw.
Li tax mooy war na koo war naa jaaxal ku ne nag.
Waaw.
Ndax gannaaw Yàlla dafa wax ba pare, wax lii wax lii, dañ na nag, waaye nag lu ma neex laay def moom.
Waaw, ci Yàlla.
Waaw, moo tax maam Cheikh naa ñaar doom mag mu toll ni Yàlla wax ay waxam teg, nga gis gone gu ndaw toog ne li Yàlla wax xam naa ko, xamu leen wax Yàlla de.
Te ne làkk day taxaw sa wet di làkk ba yeggal nga naan lu muy wax.
Waaw.
Yàlla bu waxee nga ne xam naa ko.
Maam Cheikh nee na doom téere téye wax la, jàng topp tànk la, xobit du maye danga riisoo le nag Sëñ Bàmba mooy jaan ji.
Ci kooka.
Maam Cheikh nee na doom ay araf waarut kenn, wan leen nit ñi jëf ji.
Ci.
Maam Cheikh nee na ay araf waarut kenn, jëf ji nag mooy li Cheikh Ibra Fall indi.
Waaw.
Muy ni ñu war a toppee borom Tuubaa, ndax leeral na ko ca jës bu ko ameel borom nit mu faatu koy fay bor ba. Te ñëpp am nañ borom topp yonent bi, Sëñ Tuubaa doon kon ñëw leen fay si.
Waaw.
Moo tax damay wax ne wax naa ko tij ci tijjite ne la Cheikh Ibra Fall lépp lu mu la wax rek da ngay mën a dem ci alxuraan di ko fa gis.
Waaw.
Mën a dem ci hadis di ko fa gis. Mën a dem ci téere yi di ko fa gis. Am na benn koo xam ne maanaam ci kii ni la nekk, moom dafay faral di jël waxi Cheikh Ibra Fall yi, bu ko déggee day dem ci hadis yi di ko fa wër.
Di ko fa wër, waaw.
Waaye lu mu yàgg-yàgg danaan man de leer na ma ne wax ji danaa ko gis. Day dem ne dem ba yàgg mu ne ma sax wax ji gis naa ko de. Ndax keroog dafa dégg ci say kàddu nga ne Cheikh Ibra Fall nee na maanaam fa mat a sellal ndox yëggu fa muy xol, ndakate xol mooy nit nee na.
Waaw.
Nee na mu ne waxi Cheikh Ibra ji danaa ko wëri ji ci hadis.
Waaw.
Nes tuut mu ne ma am na bayit bu ma jàpp de, ma ne ko la, mu ne xadd aflaxa man axlasa xalbahu lil iman. Sa borom nee na ki texe mooy ki sellal xolam ci ngëm Yàlla.
Alhamdulilah.
Ndakate kon gars yi Cheikh Ibra Fall neen defar leen xol yi bu ngeen bëggee am Yàlla.
Waaw, xanaa xamoon na ñi nga dégg ñëpp ñuy wax Baye Cheikh dañoo defaruwul.
Dañoo defaru, xoolal mag ñi.
Ku defaru am na foofu doo fa ne.
Mag ña seeni xol moo selloon. Dégg nga tey li nga wax sànq. Ne kii ngi toog naan su ma naree làq ngërëmal Yàlla di ko yéenante, ñoom seeni xol moo rafet.
Ah kay, xol yi, xol yi, waaw, waaye fi ne jamono ji nag dafa soppiku léegi. Waaw, léegi nag moom xëccoo beeg.
Xëccoo beeg.
Werante beeg.
Waaw.
Jiiroo bi dafa bari. Waaw.
Moo tax kon jamono ji war nañoo dundaat Seex Ibra.
Dafa soppiku nag. Waaye lu nu dal nag ñàkk dégg Seex Ibra ko teg.
Waaw, ak ñàkk a topp mag ña.
Waaw.
Di xencu mag ña nan lañ daan doxe ci Seex Ibra. Ak lan la leen ngërëmal Yàlla jaraloon. Waaw. Mag ña lan la leen ngërëmal Yàlla jaraloon. Waaw. Xoolal koo xam ne day gàddaay, bàyyi ay këram, bàyyi ay njabootam, ñëw wut si Seex Ibra Faal ngir lan? Nee na ngërëmal Yàlla képp lay sàkku.
Bari na ci ñu baree bare kay.
Baye Mor Ndiaye tomb del ba mu duggee ci biir teen ba, ba ko Seex Ibra Faal ne génnal, lu mu wax? Du ma génn gannaaw ku amut, ku daanuwut, ku jëfewul ndigal li, wala mu noppalu, du am ngërëmal Yàlla. Man naa dee ci biir teen bi ndax ma am ngërëmal Yàlla.
Waaw, parce que lu ngeen di def ni ñu ne ko dañu nopp, du ngeen am Yàlla yéen.
Waaw.
Waaw.
Te Yàlla leen fi indi. Kon ndekete nee na wut Yàlla amul noppalu.
Cheikh Ibra nee na soxna sax, ku koy ngoroo soo amee joxe. Su ma amul, su ma amul bàyyi. Cheikh Ibra ne doo yeggale.
Waaw. Maam Cheikh nee na ab tool ku ko jiwee, su ma mënee dem, su ma mënul bàyyi tool ba booy.
Maa la wax loolu, Cheikh Ibra.
Waaw, mi ngi junj ay ngërëmal Yàlla ni ñu koy wute di ko wax nit ñi, waaye ci wolof la leen koy wax mu leer.
Maanaam firnde li daal mooy dee wet, Cheikh Ibra daal nee na dee wet moom.
Waaw.
Dee wet. Waaye xaw a dee mooy fi kenn dara.
Maam Cheikh nee na góor Yàlla dugge day jóge ca waar wa dem ca jaag ba.
Jàmbar dëgg.
Waaw. Jàmbaar dëgg nee day jóge ca waar wa dem ca jaag ba.
Ndax nee na ne ci kaw suuf du kondom kondom naa wàcc naa.
Waaw.
Ibra Fall moom xamul loolu.
Waaw. Ah, yow maam Cheikh yàgg nga koo wax de, ñaata yoon lañ ko wàcce? Bari na.
Waaw.
Te waxtu wu nekk gis nga ko, mi ngi takkaat laxasaayam nekk ci biir daara ji. Waxañ ne bis tawat na tawat su metti.
Waaw.
Nga xam ne Cheikh Ibra wute na ak jamono ji. Jamono ji buñ bëggee dox àdduna sax, jamono ji rek buñ ko bëggee lijjanti, dañuy dundaat Cheikh Ibra Fall ak mag ñem yaroon nan lañ daan dunde.
Nga xam ne lu metti metti doo wàcc ci waar wi.
Waaw, lu metti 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 moom du dellu ginnaaw moom. Te jamono ji koo dégg mu naan la gor laa, du gor, Cheikh Ibra ay gor, ndax lam waxante woon mu ci di lut ginnaaw. Waaye ku wax ak yow bis mu dellu ginnaaw.
Fi ne nii de moo gën a metti sànce ci yoon wi.
Waaw.
Ndax sànce yoon wi moom, sànce yi ci gën a metti Cheikh Ibra ko téye. Dara benn gënu cee metti nag. War may Tuubaa.
Waaw.
War may Tuubaa moom sànce yi gën a metti ci sànce yi la bokk. Dama naan sax mooy gën a metti ci sànce yi. Ndax Cheikh Ibra daa toll ci di defar jikko yi.
Waaw.
Te xam nga booy sàmm 100 xar, man ngaa yor wenn yet.
Waaw.
Waaye 100 nit nag, nit ku nekk ku yetam. Loolu fu ne nii fii may waxe yow nii, sànc bi gën a métti ci sànc yi mooy war may Tuubaa te Cheikh Ibra ko téye.
Waaw.
Kon la mu waxoon ba tey génnu ca.
Waaw.
Naka jekk moom daal, naka jekk da cay ne. Da cay ne.
Waaw.
Ba ëllëg.
Ba ëllëg.
Waaye du de, du mus Cheikh Ibra moom, la mu waxoon ak sëriñ bi, musu ca génn. Sëñ Jaaji Taal, Yàlla na Yàlla dolli gërëm. Mas na ñoo wax ne Cheikh Ibra Fall rek sànku ndonoom fii may waxe yow.
Amiin.
Nee na sànku leen son ndono mukk. Ndax la ngeen waxante woon sëñ ba tey yéen a ngi Waaw, moo tax jàmbaar dëgg da cay ne, da ca ne, da ca ne, da ca ne.
ba léegi jugu ca.
Bala sëñ Cheikh jëmm waxoon rek. Sëñ Cheikh Fall jëmm nee woon, nee na mbaam dañ koy sëf ba mu dee ñu wut beneen.
Ndeysaan. Waaw, kon xoolal loolu. Gis nga kon Cheikh Ibra day moom ba léegi de, waxtu wu nekk ñu ngi koy jël ay kàddu di ko sànni ci kawam ngir lan? Jëf ji muy jëfal borom Touba di ko yeesalal.
Waaw.
Ndax ñoom pare nañ ñoom pour dégg lu ne ngir borom Touba.
Waaw.
Pare nañ ngir lu ne ñu bañ na ko sax, dañuy wax ba génne leen sax ci diine ji, waaye ñoom xam nañ ne ñoom ca lañ bokk rek. Xam nga moo tax ma wax ne Cheikh Ibra bis waxañ ne tawat na tawat su metti, sëriñ bi yëg ko. Daañ na ciy Cheikh Ibra moom day luy metti ci jëmmam ci man la bàyyi ko.
Waaw.
Ndax liggéeyal ma rek moo ko teg.
Waaw.
Waaye su ngeen demee neen ko Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, gërëm naa ko. Ne leen ko na ma wuteel tey sondeel su ma liggéeyee rek ci guddi gi, muy xattu yi mbind mi. Na ma liggéeyal sondeel su ma taale ngir tagg yonent bi, waaye neen ko moom gërëm naa ko, na tëdd te noppalu nag. Waaw, waaye Cheikh Ibra la mu waxoon waxtu wu nekk du ca jug moom, ndax moom day wane aw yoon moo tax du mën a toog. Nee na keroog bi ndaw li ñëwee ne ko borom Tuubaa day nee na sant na la, gërëm na la, nee na yonent bi gërëm na la, Yàlla gërëm na la. Nee na lépp luy metti ci yow ci moom la bàyyi ko, ndax liggéeyal ko rek moo la ko teg. Waaye nee na gërëm na la, nee na nga dallu te wutal ko seen na sondeel su mu liggéeyee tey ci guddi gi. Maam Cheikh keroog dana bëreet daañ naa doom su ngeen demee nee leen sëñ Bamba xanaa damaa bëgg a nax nag. Moom moo ma njëkk a xëy ci taggub yonent bi, maam ci toolub yonent bi, man ma koy njëkk a wàcc ci di ko liggéeyal. Keroog maam Cheikh dafa jug takkaat laxasaay yi, nee na dugg ci biir àll bi, te booba tawat la Cheikh Ibra Fall àndal. Nee na wuti ay gaali sondeel ànd ak mbooloo mi di sikkar di ko jébal si borom Tuubaa, di yeesalaat ak njébalam. Waaw. Kon kooku moom waxtu wu nekk moom lam waxoon du ca dellu ginnaaw.
Waaw,
waxtu wu àdduna jaxasoo moom Cheikh Ibrahima ak waa këram moom lañ wax moom Moom duñ ca dellu ginnaaw. Lu àdduna metti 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 nag, xam naa dinañ ñëw ci maam liggéey yi nga xam ne sëriñ ba nga koy liggéeylu ak général Omar Seck mii it.
Waaw.
Njàmbaar gi nga xam ne waaye na ko.
Moom góor la, daa mel ne sax ñu ngi ci catal jotaay bi. Xam naa foofu la ñuy tëje sax. Góor la de, ndax koo xam ne yow sànc bi tey di Mbàkke di stade ba woon. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha sant ñu soppi ko daara. Général Omar Seck de la sëñ am ni Modou Mbenda wax ne ko yaag alali maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, li jëm ci karo yi moom sasoo sas nañ leen ko. Li jëm ci karo yi sas nañ leen ko. Te boo xoolee budget karo yi lu gàtt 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 bu ëpp 60 millions dana ko mat. Te fii ak ay weer la. Daanaka 2 mois sax lay wax. Lépp war naa daje. Loola kon am na lu ci war murid yi. Ndax alali Cheikh Ibra Fall kat, képp koo xam ne sa bopp ngi féete kaw, say tànk féete ngi suuf, alal ci alali Cheikh Ibra Fall nga bokk.
Dëgg la.
Ndax kat bu du woon a Cheikh Ibra Fall kenn du xam dara ci sëñ bi, kenn du jëriñ sëriñ bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, ndeysaan.
Yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ. Daawoo weranteekub sëriñ. Bàjju bi yaa bëri ngërëm, waaye waa na yàgg nga naxee.
Wallaay ndeysaan, dëgg.
Kon lu waay xam ci sëriñ bi rek, sante ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon jaajëfi jaajëfi murit bu ne daal ci Cheikh Ibrahima Fall mooy fexe ba joxañam bi kenn du la ci man. Kon karo yooyu jëm ci stade bi fii ci Mbàkke, te général Omar Seck taxaw tem ci ndigal li ko sëriñ bi sant moo ko waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu murit bu ne am na la ci war.
Waaw, lu nekk kay moom day jàmbaar lool si Omar. Ndax gis nga barki démb la jóge Thiès ci gàmmu gi, liggéey liggéey ba dellusiwaat ca mbaar ma di yeesal lii, ñëwaat teguwaat ci kawam, mu fas yéene koo yëgalewaat nag. Kon loolu moom ñu ngi ciy soññi ñëpp rek, ngir ni ko sëriñ bi waxee, ndax moom gannaaw sëriñ bi mu yëkkati ci làmmiñam ne Omar Seck ko ko jox man nga jox.
Waaw, sëñ bi ko.
Waaw, ndax moom li ko sëñ bi di jox, ndax li ko nit ñi di jox ci sëñ bi la jëm.
Waaw.
Moo tax mu ne nag lépp lu ko waaye jox mën nga ko jox. Kon karo yi nga xam ne mi ngi koy fàttali waxtu wu nekk, di ci soññi murid yi nag, ndax Cheikh Ibra kat Sëñ Tuubaa lépp lu muy defloo sëriñ bi Cheikh Ibra maanaam sant na ko waaye defal na ko lu mu ko defale.
Waaw.
Waaw, kon nag maam day bëri ko ci mbartaan rek, da nga ciy teg sa loxo rek muy dem, bu ko defee bu yeggee nga am sa jaajëf, waaye sëriñ bi moom lépp dana ko sottil. Kon loolu ñu ngi koy fàttali mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp yëpp rek, dañoo façon ne buñ toogee danañ ci yaatalaale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, général ku mat a sot.
Waaw, macha Allah, waaye daal moom ñoo ngi sant nag.
Nee naa ko nun xam naa sax xamuñu, mënuñu, yoruñu, waaye foo pikoro ñu naan fay doom, ndax sëñ bi ñu ko waxoon.
Alhamdulilah.
Moo sëñ Cheikh Jëmma moo woon na nga ko sotle. Sëñ am ni Moodu Mbenn mi santaat ma na ma na nga ko sotle. Loolu moo tax loolu nag mooy liggéey bi. Te sotle gi mooy sotle ko ci Cheikh Ibra Fall, ndax général amul benn yitte ci àddina lu may liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah, alhamdulilah.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw kay, xanaa di gën a santati rek bu baax a baax ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom doon nañ ko waxtaane Cheikh Ibra gébbu ak mag ñi. Ndax waxtaane mag ñi moom mooy la sama borom waxoon ne fépp fu ñuy waxtaane sama gaay yi danaa fa wàcc ay barke muy wàcc ci seen kaw. Ndax wax ne Sëñ Tuubaa bis wax na ne dafa mas a xëy mu taw taw bu bëri lool, Sëñ Tuubaa woote daañu xanaa taw bu bëree nii mosoo leen koo gis, ñu ne ko waawoo Mbàkke. Mooy leen li ca gën a yéemu day pepp ndox bu nekk sama borom ab malayka la ko jox mu wàcc ko ci suuf. Nee na ñu koy yéemu, Sëñ Tuubaa nee na am na lu ko gën a yéemu, fépp fu ñuy waxtaanee sama mbaax gi ak sama ñoñ yi mooy sama gaay yi, malayka yu ëpp yooya danañ ko sàkk ñu tiim leen ak i barke di leen ko xëpp ba kara ngeen ni pare. Te Cheikh Ibra kenn du werante wut ne ci gaay yàlla yi la bokkoon. Kon ñoo ngi ñaan sama borom lépp luñ fi wax rek mu tasaare ko ci mboolem jullit, ngërëmal Sëñ Tuubaa gu sax dàkk nag ñu ngi koy dagaan sama borom defal ñu ko. Waaye xanaa di fàttali bisub soxna Awa Ndiaye bi nga xam ne bañ fay jógee, ma koy soññi naan ma fàttalil ma ko Sëñ Mamour bu baax a baax, moom it le 16 lay tombel samedi foofee ca Touba Mbour Ñaning, ziare baax wayjur wa soxna Baye Aliou Ndiaye ak soxna Fatou Ngom, ndeysaan, macha Allah. Di la siyaare bu baax, di siyaare mboolem waa Lamp Fall gépp nag, di siyaare bu baax Baye Ndiaye si Baye Khadim Ndiaye, ndeysaan, macha Allah, moom it dañ koy topp di roote ci moom lu bëree bëri ci xam-xam. Sama nijaay si Abdourahmane Ndaw, moom it alxuraan lu ci lépp moo ñu ko xamal. Yàlla na sama borom yàggal taxawaay bi ak mboolem ku fii liggéey yëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tubarkalla, jërëjëf, di ziar bu baax jëwriñ sëñ Abdourahmane Ndaw, waaye di gën a soññi nag murid yëpp ci daara ji. Xam nga Daaru Rahman Sunnatu Rasul daara la joo xam ne ci ndigale Serigne Saliou Mbacke moo ko joxoon ngir mu sanc ko. Ay way juróom itam tàmbali sunu maam Serigne Ndaw taxaw ko ci bu baax a baax ba ni mu fi jógee. Waaye daara jo Serigne Abdourahmane nekk ci ba tey di jàngale, di yar donga itam. Waaye xam ngeen ne itam daara ja bëri na lu fa war, loo xamante ne bii ñi ngi ciy xaar ñëpp daal ñu taxaw ci temm ngir ci jëf. Bokk na ci li ñu war a yeesalaat ci daara ji ak fi nga xamante ne bii itam barab ba toll na, ndax ndeysaan murit bu am pas-pas rek moo ko tegoon ci loxoom, am lu mu ko ca war a jox nag Am na sax lu ca des. Loolu lépp nag ña ngi cay soññu murit bu baax a baax. Daaru Rahman Sunnatu Rasul, Sëñ Abdou Rahman fii la nekk ci barab bi, yor daara alxuraan, maanaam émission njàngaan di ko def ci rajo bi, di jàmbaar lool. Alxuraan rek moom mas a doon ay yitteem. Yaakaar naa ba mu jàngee ba ñëw, yoroon na ay diplôme am, yoroon ay léppam, ba ci ay passeport am, waroon na génn sax réew mi dem liggéeyi. Waaye dañ ko ne toogal nga jàngale alxuraan. Kon nag kooku am na lu war donge yi, am na lu war murit yi, am na lu war jullit ñi ci jëmmam ju tedd jooju. Nañ ci taxaw te sotle ko ba mu am ndam, ndax ndamam mooy ndamu alxuraan rek. Ñi ngi ziar bu baax, di jaajëfalaat bu baax, ñaanal sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Soy bu suñu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi loolu te wér. Jàmbaar la lool, murit saadix la, ku mën a taxaw murit yi. Sëriñ Abdou Samad, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Cheikh Mouhamadou Bachir moom sëriñ Abdou Khadir, ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall te taxaw njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci yépp nag. Ñoo ngi ñaan Yàlla sama borom yàggal ko fi bu baax te dolli ko wér. Di ziar sunu yaay soxna Sodo Xuma, soxna Atta Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di ziar bu baax a baax sëñ Babacar, sëñ Moustapha Kébé, moom dañu koy ziar, doomu El Hadj Ndiouga Kébé, ku baax te bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi ko xamee ci kër sëñ Amdi Khady Fall, sëñ Mbaalo sama xarit la, ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nuyoo sëñ Fallou Fall Mbor dañ ko teg ci loxoom, mooy nijaayam, mu jottali ko ko sëñ Fallou Fall moom sëñ Aliou Fall Mbor. Ku waxtaan ak gébb tudd sëñ Aliou. Ñu ngi ziar bu baax sëñ Aliou Fall Mbor, njabootam gépp, tàmbale ko sëñ Cheikh Fall Mbor, sëñ Fallou Fall moom sëñ Aliou Fall Mbor, soxna Mbenn sunu bàjjen moom sëñ Aliou Fall Mbor, soxna Mooy moom sëñ Aliou Fall Mbor, njabootu sëñ Aliou Fall Mbor gépp, njabootu soxna maam Sey Aliou, njabootu sëñ Assane Khady Diaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Njaboot ci soxna sunu bàjjen, sunu maam, sunu lépp, sunu xarit, sunu yaay Soxna Jaxate, doomi soxna Aminta Fallu maam Cheikh Ibrahima Fall la, ñu ngi koy ziar bu baax ak sëñ Bay Jaxate. Ñaan Yàlla sama borom bàyyi ko fi. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Baye Cheikh Ndaw Laylan lañ invité woon tey ngir mu waxtaanal ñu, delloo ñu ci groupe bu njëkk ba. Tey nag yóbbu nga ñu fa sori, ndax mag yi Cheikh Ibrahima yi, mag ñi murid yi dañ leen a bëgg lool. Danañ dellusiwaat ak yow Baye Cheikh. Moom itam di leen di sàkku murid yëpp ñaanal ko rek. Sunu rakk la, ñoo bokk ñaari wayjur, wu góor ak wu jigéen. Waaye ku baax te bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall te am yéene gëstu, di jàmbaar lool. Loo ne Cheikh Ibrahima jaral na ko, day fanaan ci àll bi gébb ak fu ne ngir wut lu mu xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall, na ko maamam sa maam Baye Cheikh Ndaw daa defee. Yàlla na Yàlla guddal saw fan, nu ànd ko ba mu sotti rek ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Di sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Yankhoba Daabo ñu ngi koy ñaanal bu baax moom itam, lii ak bëggam ci jamono ji sama borom defal ko ko. Xam naa ne am nag bëgg. Di ko ziar bu baax, di ziar ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci liggéey bi, ñu di ko jàppale, mooy cameraman yeeg technicien yëpp, sëñ Daam Cuun ak gars yi yëpp ñenn ci réseau yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di ziar sëñ Aline Thioune nag, xam naa tey bëgg na ndax dafa bëgg gébbu moom. Xam naa du ñàkk bis moom dañ def délégation waa Lamfal yëpp dem gébbu. Sëñ Ibrahima Guèye ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di ni nga ko waxee, sëñ Xaadim Ndiaye Kayar, sëñ Ibra Thioune Madior, léegi ndeysaan mi ngi fa woon, di ko ziar bu baax a baax. Di ziar nag mbokk yi yëpp, di jaajëfalaat baax sëñ Aline Badara ci liggéey ba ci États-Unis ak mbokk yi. Waaye di ziar bu baax mbokk yi nekk Suisse nag, Genève, moo xam Zurich, Lausanne, Basel, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax. Nuyoo yi, ziar yëpp, bu ma ko tegee ci loxol sëñ Mourtala Mbuub rek ak sëñ Aline Badara Diop, jëwriñ ni maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk foofu ci Genève, sun borom defal leen ak yàgg bu baax. Soxna Fatou Ba ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la nekkal foofu, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Surtout Maba Jaxu Balañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar te di leen beral nuyoo ak ñaan. Sëñ Lamine Fall sunu xarit nekk foofu tam ci Genève di jàmbaar lool, moom sëñ Moussa Massamba, di ko ziar bu baax. Sëñ Yaram Diop moom itam di jàmbaar lool ca Basel, ñu ngi leen di ziar ak waa daayira bi foofu noonu. Di ziar bu baax Mohamed Isazi moom itam Zurich ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne mooy Baye Fall yi la jiite foofu. Di ziar sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci Paris. Di ziar sëñ Salim Ndiaye, nuyoo fédération waa Italie bépp ci loxoom lañ koy teg. Sama borom defal ko tawfeex, defal ko mboolem Baye Fall yi nekk Italie yëpp ak mboolem murid yi nga xam ñi ngi jàpp ci liggéey bi foofu. Mbokk yi nekk Espagne, jëwriñ sëñ Manga Sylla la ñuy jox nuyoo yi ak ziar yi, ñoom itam di ziar mbokki Paris nag ak kuréel ya fa nekk yëpp, moo xam di safar, moo xam waa Aulnay Taverne, sëñ Souleymane Diouf, sëñ Modou Fall Kébé Aulnay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ak murid yi nekk foofu yëpp, biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu dem ak sëriñ, bàyyi la sëriñ bi acca bismillah.
Amiin, amiin.
Waaw, tufli rek. Amiin.